أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Bismillah. Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokk yi topp télé bii di As-Samadiyya, di télé Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq te di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak wér ak mucc, te di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ñëw yenn ci barabi Sëriñ Tuubaa yi, fii di kër Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moom Sëriñ Moustapha Absa. Ñu ñëw fi nag ci ndigalul Sëriñ Abdou Samad. Dara waralul yitte ji te mooy nemmiku barab bi, nemmiku sëriñ bi, nemmiku liggéey bi, ngir liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Sëriñ Touba. Mu doon liggéey boo xam ne ñu bari xam nañ ko, waaye nag Sëriñ Abdou Samad amoon yéene lool ngir bëgg mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu gën a xam liggéeyub Sëriñ Alxaaji boobu yi. Loolu yi moo waral tey mu yable fi. Kon xam naa dañuy leen di bàyyeek Sëriñ Moustapha Gaye muy jëwriñ ji ak Sëriñ Modou Ndiaye Niang, ñoom lañ fi fekk ci ndigalul Sëriñ Alxaaji Mbàkke. Ñu fas yéene ànd ak yéen ak mbooleem mbokk yi fi nekk di liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan ak ci xam-xam. Dañuy jox Sëriñ Moustapha Gaye kàddu gi, mu dikk ak yéen ci liggéey bi. Bismillah, kon Sëriñ Moustapha.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal te boole ñu nangul. Fas yéene wee ci liggéey bi rek ni ko Sëriñ Massamba waxe, fas yéene wane liggéeyu Sëriñ Touba bi Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim di taxawe. Li ci am solo nag mooy li ci jiitu mooy xam le ne liggéey Sëriñ Touba kese moom moo ko lal. Liggéey bi nag mooy yaatal njàngaleem sëriñ bi ci mbind mi ak njàngale mi, ci ni mu ko daan defee fa Xelkom ak ni ko borom Xelkom daan defee moo fi nekk. Bërëb buñ ci àgg it lam aaju ci leeral dana ko leeral, niki donga yi fi jànge, ñu jàng alxuraan, di jàng xasiida, di jàng xam-xam, mooy ni ñu koy jàngee ñëpp fas nañ ko yéene leeral, ba ci ñi leen di jàngal sax ak ñi leen koy jàngal yëpp fas nañ ko yéene leeral incha allah taala. Di sant bu baax Sëriñ Abdou Samad ci jubluwaay bu rafet bu màgg bi muy liggéey Sëriñ Touba, di yaatal liggéey bi, di ko wane, di xam le ne mbokki taalibe bi nga xam si ne am nañ ci ak umpule ci ne bërëb yu mel nii am na ci dëkk bi ak yeneen dëkk yoo xam si ne liggéey Sëriñ Touba ma ngi fay dox bu baax a baax, muy dox di wut ay pexe ak ay moyens ngir leeral ko, yaatal ko ba nit ñi mën cee jariñu. Noo ko ci sant bu baax te di ko rafetlu bu baax a baax, di delloo si Massamba kàddu gi bay yeneen laaj del siwaat incha allah.
Jëf Sëriñ Moustapha, macha allah, li nga tàmbalee am na solo lool. Kon xam naa dañuy ànd ak yow comme noonu yi nga ko waxee rek, barab bu ci ne buñ àgg rek nga mën a leeral mbokk yi, xamle bu baax a baax liñ fay def, lu la fa sëriñ bi di liggéey. Kon xam naa dañuy daal di jublu ci liggéey boobu incha allah. Bismillah kon.
Taalibe yi, ñu ngi leen siyaare bu baax, di leen xamale ak daara Sëriñ Alaaji Mbàkke, liggéey bu mag bi mu nekkee ci liggéey Sëriñ Tuubaa, ci yaatal njàngaleem sëriñ bi ci njàngale alxuraan ak xasida ak mbind mi. Ñaa ni muy jàngalee alxuraan noonu la jàngalee xam-xam, noonu la jàngalee xasida tamit. Dañ koy mokkal di ko tari ni tari alxuraan, di ko bind ni ñuy bind alxuraan ji, di tarbiyoo tamit ni waa Xelkom daan tarbiyoo ak yeneen daara yi ko jiitu. Léegi mbaar mi mooy mbaarum xasida mi nga xam si ne guddi ajuma lañ fiy def, di fi jàngale majalis, di fi yëkkati xasida yi, Guddi gu jot wala guddi ajuma gu jot fi la ñuy màggale, gàmmu gi noonu fi la ñuy màggale. Bismillah. Bismillah. Kon ñoo ngi ci biir mbaar mi, mooy mbaarum xasida mi. Fi la ñuy màggale guddi ajuma, guddi gàmm, guddi laylu xadar ak bis xasida yëpp. Bis bu jar a màggal rek, ba ci bis ndigal yi fi lañ koy màggale. Léegi xasida yi moo nekk nii, mbind lépp mbind loxo la, ñuy jàngale ni Sëñ Tuubaa daan liggéeyee ci xam-xam, di ko liggéeyee ci xasida yi, di ko liggéey ci tutànk yi, lépp noonu lañ ko daan doxale. Benn la ci mbaar mi, benn la ci mbaar yi nga xam ne si ne maktab bi yëpp mi ngi fa, mi ngi ci biir mbaar mi. Boo gisee lépp ay xasida la, ci li muy bari bari mbind loxo la, lépp ngir yaatal mbindum sëriñ bi ak liggéeyam. Tutànk yi tamit noonu lañ koy jànge, di ko tari ni ñuy tari alxuraan ji, di bind kaamil, di bind xasida ni ñuy bind alxuraan ji. Bu ko defee ñu wutal leen ay tutànk yoo xam ne si ne dañ leen yëkkatal xasida ngir firnde loolu. Waaye ñu gëm xam ne daal lii leen la ci liggéey bi, muy mbaarum xasida mi. Beneen barab boo xam ne si ne nii la mel, toll nii, mi ngi fii ci biir, am xasida yu toll nii wala yu ëpp. Loolu mooy liggéey bi.
Waa koy mbokk yi tedd yi, ba tey ñi ngi ànd ak yéen fii ci daara Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, comme ni mu ko ba Sëriñ Abdou Samad baaxoo def weeru safar wi teru, mu am yéene dugg ci kër Sëriñ Touba yi yëpp. Démb ma nga woon Daaru Muxti ci daara Sëriñ Abdourahman. Tey jii mi ngi ñëw fii ci Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. Ñi ngi ànd ak yéen nag ak Sëriñ Moustapha Diagne, moom mi nga xam ni fi mu ne daara ji ci biir kër gi la nekk, bokkut ak yeneen daara yi ci biti sax, waaye daara ji nga xam ne moo nekk ci biir kër gi, ñu di fi jàngee ci biir kër Sëriñ Alxaaji, te moom léppam daara la, féppam daara la. Sëriñ Moustapha Diagne wàllum njàngalem alxuraan moom yi moo ko yore. Kon dañuy ànd ak moom mu leeral leen lenn ci njàngale mi, ñi nga xam ne ni mokkale nañ fi, bind fi ay kaamil ñu baree bari, ak anamu njàngaliin meeg yëpp rek, ak sëriñ bi noonu yi nga xam ne ni noonu la ko sofee ci ni ko sëriñ Moustapha Gaye waxee léegi rek, noonu la ko sofee ci liggéeyub sëriñ Saliou, ci yërmande ci xale yi, ci lépp rek, ak bépp yar boo xam ne sëriñ bi daan na ko yare. Kon sëriñ Moustapha Diagne, bismillah, yow la ñuy déglu ci as, ñu ngi ànd ak yow ci As-Samadiyya. Waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen seetaan, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Waaw, comme ni ko sëñ Massamba waxee rek, waaw, ñu ni dañoo bokk ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi di jàngaloo alxuraan ci daara ji, ci biir kër gi. Waaw, bëri na it ñoo xam ne jaar nañ fa ba mokkal. Xëy na ñu nit bañ tàmbalee jàngale sax xëy na yàggul lool, waaye teewut xam nañ ñu bëri ñoo xam ne ci fii lañ jàngee ba mokkal. Ñun ñi di fi jàngee it, di fi jàngale it, ci lañ bokk, ñi nga xam ne jàngee nañ fi alxuraan bu mokkal ba bind ay kaamil.
Maanaam fi ngeen dale ba daal jàng ba mokkal.
Waaw, fii lañ tàmbalee jàngale ba mokkal.
Macha Allah.
Bu dee njàngale mi it, programme njàngale moom daanaka nit ci ñëpp di doxe rek lañ ciy doxe. Sëñ bi daa waxoon ne gën gaa néew moom ci li ñuy waxtu yi ñu war a yeewu, ñu tàmbalee ci 4 waxtu jëm 5. Loolu it bañ ko déggee ci lañ jël wax jooju di yeewu 4 waxtu. Suñ yeewoo 4 waxtu di jàng ba keroog liñ bëggoon ci waxtu woowu, buñ gone nga xam ne am nañ ko, dañuy dem, buñ jullee ba noppi dañuy dallu ji ba waxtu yi njëkkee ba noppi, muy 8 heures. Bu 8 heures jotee dañuy ñëwaat jàngaat bu 10 heures yi wala 11 heures, seen wet yeeg seen nafar yi ñu daal di koy tari. Buñ ko taree nag dañuy jàngi xasida, ndax daa bokk ci programme daara ji. Ni ñuy jàngee alxuraan noonu la ñuy jàngee xasida, di ko mokkal, di ko tari ba noppi di ko yëkkati bis bu set. Kon waxtu wuñ jàngee alxuraan ba wàcc rek, gone yëpp dañuy dem jël seen téere xasida ñu dem jàng ko. Buñ ko jàngee tari ko ni ñuy jàngee alxuraan ji. Ñi nga xam ne tamit ñooy jàng xam-xam ñu daal dem jàng ko. Buñ noppee ci jàngum xasida mi it, kenn ku nekk da nga jël sa alluwa nga daan dem bind la nga xam ne moom lañ la binduloo. Boo ca noppee nag daal di dem dallu ji, ndax sëñ bi daa bëggoon Wàllum jot geeg yu demee noonu, ñu nose ko noo xam ne gone gi dana nekk ci ay yitte yoo xam ne dana ko soxlaal ba du am wax, du am jot gu muy nekk di dugg ci mbedd yeeg yu demee noonu. Moo tax boo jàngee alxuraan wàcc 11 heures wala midi, jàngaat xasida wàcc, daal di bind, daanaka liy des ci waxtu wi tisbaar jot du bëri. Boobaa daanaka noppalu rek nga fi xalaate def, waaye doo tala génn di doxeek yooyu. Moo taxoon sëñ bi doxal lu mel noonu. Bu ngoonee tamit, buñ jullee tisbaar rek ba noppi, dañuy duggaat jàngaat ba tàkkusaan. Buñ jullee tàkkusaan ñëwaat, lañ ca soxla buñ ko ca amee, ña ko ca matal daa di wàcc, ña ko ca matalul daa di wéyale njàng mi. Waaye bu dee programme njàngale moom, daa mel ni kenn ku ci nekk rek da, ndax ñiy jàngale ñëpp dañoo toll ci jàngale, dañoo toll ci jàng xam-xam ak yooyu. Kenn ku nekk yaay xool sa waxtu nam la ko mayee rek, waxtu wa ngay jàngale bind ak ñooñu bokkale wuñ ko. Moo tax daanaka kon jërul sax ñu ci yaatal. Kenn ku nekk rek na ngay yore sa programme njàng moom, yaa ko yoroon. Waaye daara jëpp xam nga xëy na bokkuñu programme bu ñuy jàngale, waaye teewul waxtu yëpp ñoo koy bokkale moom. Waaw, loolu daal lañ amoon lu ñuy leeral ci njàngale mi. Nga xam ne alxames gi sax day mel ni bu ñëwee duñ bàyyi noonu gone yi noonu rek, dañuy jàngalewaat xasida.
Buñ ko xam naa sëñ Moustapha, foofu ma am lu ma fi doxal tuuti ci diggante bi. Ginnaaw bi nga tuddee njàngaleem alxuraan mi ci anam gu leer goo xam ne nii ñëpp mënees na koo dégg. Leeral nga ci it xasida yi it ni nga xam ne nii noonu la ci sëriñ bi joxe ndigal ci jàng, ci njàng mi ak mokkal gi. Ku tudd sëriñ Alxaaji da nga tudd tombi borom Tuubaa yi. Loolu it bëggoon nañ it nga indil ñu ci ay leeral ba xam daara ji moom it anam gum ko fi, nu mu ko fi doxalee ci wàllu tombi sëriñ Tuubaa yi tamit.
Waaw, loolu tamit sëñ bi day mel ni joxe woon na ci ndigal, waxoon ne ñun ñii, man mii la ci joxoon ndigal ne nañu fexe ba kenn ku ci nekk rek, donte mën na cee mokkal lu tollu 100 waxtaan sax, gën gaa néew 100 xissa wala 100 tomb, mu mokkal ko, loolu dana ko dimbali ci lu bëree bëree bëri bëri. Waaw, ndax waxi sëriñ bi mokkal ko ak jaamu Yàlla la. Looloo taxoon tamit ginnaaw mënuñ ko boole ci bis yi nga xam ne li ko tàmbalee samedi ba talaata, mënuñ koo boole ci programme boobu. Alxames bu jot rek, ginnaaw bu ñu jullee fajar ba noppi ba 8 heures jot di jot, wàllum ni ñuy jullee taaye yeeg ak ni ñuy jullee yu demee noonu, xeeti xam-xam yu demee noonu nga xam ne gone gi dana ko mën a soxlawoo balaa muy yegg ci jàng xam-xam yooyu, danañ leen ko jàngal bañ xam, bañ mokkal ay taaye yeeg xunoot yeeg yu demee noonu ak wàllum ni ñuy jullee yu demee noonu. Buñ ca noppee tamit daal di jël benn xissa la ñuy jël sax alxames bu jot. Waaw, xissa yooyu it xëy na bañ ko tàmbalee yàggul lool lool, waaye teewut Am na ci yu bëri yoo xam ne yu am solo yoo xam ne tànnoon nañ ko ci.
Waaw.
Nga xam ne am na gone yoo xam ne ñu ngi koy jàng di ko mokkal bu baax a baax a baax.
Waaw, xam naa sëñ Moustapha, dogguma la sax. Ba tey it maa ngi déggaat ci sa biiri wax. Day mel ni xale bi bàyyiwoo leen ko noonu saa su ne muy am jot. Li ci leneen li ci desit mooy lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla. Day mel ni toggaguñ ko ko, waaye tàmbalil nga ko, tàmbalil yéen ni nga waxee, day mel ni da ngeen koy tàmbaliwaaleel. Muy ànd ak moom ba muy am njàngam di jeex, di àgg, ñu dalal ko xam-xam. Ndax lu mel ni jàpp ak xam nañuy jàppoo, ak noonu yi nga ko wax, ay xunoota ki taaya ak yooyu yëpp ñaare mënees na ko boolewaale ci biir. Ba tey it bëggoon nañ tomb bi borom Tuubaa yi, bu fekkee ni am na ci gone yi ñoo xam ne nii mën nañ ñu cee indil, donte ñett la waxtaan wala ñeent ba juróom. Bu ko defee it dana ci amaale solo. Ñu xam ne it njàngaleem alxuraan mi dafa ànd ak njàngum xam-xam mi. Waaw, buñ jógee ci Sëriñ Moustapha mi, Sëriñ Moustapha Ndiaye moo yor wàllum njàngalem xam-xam mi. Sëriñ Alhaaji moom la ko teg ci loxoom. Danañ fa yàgg àgg moom it mu indi ci ay kàddoom. Waaw, kon sëñ Moustapha, lépp loo ci bëgg a leeralaat ci wàllum njàngalem alxuraan mi, lu ci desit mën nga koo leeral te jox te tànnal ñu Gone goo xam ni danañu indil dara ci tomb bi borom Tuubaa yi.
Waaw, loolu moom incha Allah dana jàpp ne yaakaar naa du ñàkk gone yoo xam ne xëy na li ñuy jàng mën nañ koy teewlu. Waaw, noonu daal la demee. Sëñ moom moo ci joxe ndigal te it ñu ngi ciy def suñ kem kàttan. Léegi dañuy jox kàddu gi sëñ Fallou Fall mi rek, bu ko defee moom xëy na dana am yoo xam ne dana ko ci mokkal, bu ko defee doonte ñett la wala ñeent mu wax ko baaxee ko mbokk taalibe incha Allah.
Xaadalahul lahu Muxtaar lahu mos na julli taw ba soob bi mu sëlmalee wax ne julli mi taw mett na lool, waaye nekk sa biir bàmmeel mi tàkk moo gën a mett. Sëriñ Tuubaa xaadalahul lahu Muxtaar lahu mos nañ koy bayal toolu dugub ba waxtu jot kenn bàyyiwul. Bi mu dikkee laaj fu ngeen tolloon ba waxtu di teew, ñu wax ko ko, mu ne dagg leen lépp, wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahul lahu Muxtaar lahu nee na samay wax bëggul yokk bëggul wàññi. Sëriñ Tuubaa xaadalahul lahu Muxtaar lahu nee na xasida ak jaawartu ku ko mokkal deesu la laaj sa biir bàmmeel. Sëriñ Tuubaa xaadalahul lahu Muxtaar lahu nee Sëriñ Tuubaa xaadalahul lahu Muxtaar lahu mos nay dox guddi ci këram ba yem ci ñiy jëw. Bi mu xëyee wax ne ñiy jëw.
ba yem ci
Bi mu xëyee wax ne nañ gas foofee suuf sa féete woon kaw féete biir, jànglu fa ay kaamil yu bari.
Macha Allah.
Sëriñ Tuubaa
Waxaat ko ci kaw waam xisa boobu ci wàllu jëw.
Sëriñ Tuubaa xaadalahul lahu Muxtaar lahu mos nay dox guddi ci këram ba yem ci ñuy jëw. Bi mu xëyee wax ne nañ gas foofee suuf sa féete woon kaw féete biir, jànglu fa ay kaamil yu bari. Sëriñ Tuubaa
Macha Allah.
Sëriñ Tuubaa xaadalahul lahu Muxtaar lahu nee na kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam.
Macha Allah, sëñ Fallou, sëñ Fallou Fall, yaa ngi jàng alxuraan, macha Allah. Kon xam naa ni li sëñ Moustapha Diagne wax rek, nee na sëriñ bi li tax mu ne ñuy jàng tomb yi, buñ ko manee dana leen dimbale ci kanam. Waaye lii firnde la ci, ndax boo xoolee bi mu njëkk a tàmbalee mooy Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na di muy taw, julli ji muy taw metti na lool, jaar ci biirub taw di xoos muy julli ji nee na metti na lool, waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti maara day taali. Kon lii rek jooy na firnde, te xam naa ne noonu yi ko waxee loolu la duggee seeni xol te noonu lañ koy jàppee. Kon sëñ Moustapha, bu fekkee amaan nga ci yenn kàddu yooyu dolli rek, As-Samadiyya ñu ngi lay déglu, nga tëj, bu ko defee ñu mën a jàll ci jàngalekatu xam-xam bi balaa tisbaar gee gën a jege incha Allah.
Waaw, ñu koy xanaa amaatuñ sax yeneen kàddu yu bëri, xanaa dañuy ñaan rek suñu borom yàggal fi sëriñ bi nga xam ne moo ñu dimbali bañ mën di def li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maanaam képp ku koy def rek yaa gën ci nit ñi. Kon loolu daal ñu ngi ciy sant suñu borom, di ci sant sëñ bi, di ko ci sant, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool, may ko ak wér lool, waaw, bam mën di ànd ak ñun liggéey ba faaw rek, barke borom Tuubaa.
Jërëjëf.
Sa.
Waa kay mbokk yi, ba tey ñi ngi àndaat ak yéen ak As-Samadiyya fii ci kër Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, ci ndigalam, ci ndigalul Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou. Ginnaaw bi ñu jógee ci Sëriñ Moustapha Diagne moom mi nga xam ne moom la sëriñ bi farale njàngum alxuraan mi, ñi ngi ànd ak yéen ci Sëriñ Moustapha Ndiaye moom mi nga xam ni moo yore njàngum xam-xam mi. Boo jàllee ci biir it sëriñ bi fa la nekk, Sëriñ Alxaaji moom it moo yor njàngum xam-xam bi, bàyyiwu ko, da ko ànd ak moom. Bari na ñu fi jànge ba eggal te ci moom lañ jànge. Mën nga ni ba xel koom ba nëgë ni xam naa dinañ ci gën a yaatal tuuti. Kon bismillah, ñu ànd ak yéen ak Sëriñ Moustapha Ndiaye, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay mbokk yi, ba tey niñ leen ko waxee woon rek, ñi ngi àndaat ak yéen ak Sëriñ Moustapha Ndiaye fii ci kër Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom mi nga xam ni moo yor njàngaleem xam-xam mi. Léegi lañ génn ci daara alxuraan ji ñëw ci njàngaleem xam-xam mi. Niñ leen ko waxee it, boo jàllee ci biir ku baax ki Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko te guddal aw fanam te yeggale ay yéeneem ci barkeb sëriñ bi. Moom it moo yor njàngaleem xam-xam mi. Waaw, teewul ci biir moom it day jàngale ba nëga ni comme na ko ko Sëriñ Saliou digale woon ci Xelkom ba tey jii, te waxoon ko ko ni ko it saa soo xamee ni ñëw naa ci daara ji it bu mu la yàqal sam njàngaleem xam-xam. Ñi ngi ñaan Yàlla dolli ko kàttan te may ko ak wér ba mu yeggale ko fu kawe njort. Waaye ndigal loolu yi ba tey ji mu ngi koy woyee. Ba tey téere Sëriñ Tuubaa yi yëpp, diiwaanu Tasawudu Sixaar boobu nga xam ni téere xam-xam yi moo ci nekk yëpp, dem def na ko ci ay bande comme ni ko sëriñ Abdou Sama, sëriñ Abdourahman defee, ba ci tombi borom Tuubaa yi, waxtaan yi juróom-ñaar, juróomi xaaj yeeg yooyu yëpp def na ko ba mi ngi ci garabu Tuubaa yi, mi ngi woon ci xaajum ñaareel bi. Yii yëpp rek ngir tasaare xam-xam, liggéey bo ndigal loo xam ne Sëriñ Saliou moo ko joxoon. Kon mbokk yi, dañuy ànd ak sëñ Moustapha Ndiaye. Ñu ngi fi fekk mbokk yi ñuy tërallu. Ki ñu fekk nii mi ngi doon tërallu risaala, mi ngi woon ci baabun fil aqdiyati wa shahadat. Kon sëñ Moustapha, waa yaa ngi ànd ak seen télévision As-Samadiyya, ñu bëgg nga defal ñu ay leeral ci njàngalem xam-xam mi, ni ngeen koy defee ak ci anamu ndigal gi leen ko sëriñ bi digal, ak yan téere yéen lañ fiy jàng dëgg dëgg dëgg. Kon sëriñ Moustapha, ñu ngi lay déglu, bismillah.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen siyaare bu baax, di siyaare sëñ bi, ñu ngi leen siyaare bir sëñ Masamba, di am mbégte loolu ci jataay bii nii, ndax loolu mooy li nga xam ne moo ñoroon sëñ bi ci dëkkam bii nii. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu def ko dëkkub xam-xam, waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Di ndokkee itam télé bi ni As-Samadiyya, ñaanal sëñ Abdou Samad, suñu borom yàggal ko fi lool. Noonu tamit lañ koy ñaanal suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ ci fekk si, muy sëñ Alxaaji Mbakke Xaadimul Xadim, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi ba lim naal ci liggéey ko Seexul Xadim, suñu borom def ko mu amee ci lu kawe njortam. Noonu nga ko waxee itam, njàng mi daaka ni ni ñu koy doxalee rek mooy ni ko sëñ bi bëggee, te mooy ni mu daan ko defee ci Xelkom, sëñ Saliou radiyallahu anhu teete ko ci. Noonu itam la bëgg ñu tamit ñu koy doxee, mboolem ñu ne ci daara ji ñëpp di ko doxe. Njàng mi nag ni mu tëddee dafay am liste boo xam ni moom la ñuy jàng. Noonu moom li ñuy wax bor nga xam ne mooy programme bi, mooy barnaamij ci bi daal. Programme bi nga xam ne moom lañ tere di ko jàng. Danañ tàmbale ci tasawudu saxaar ba fi mu yem mooy ci muxtasaru Sayxul Xalil. Loolu yëpp danañ ko jàngale. Mboolem lu jëm ci téere yi loxo yi itam dañ koy jàngale, maqaamatul xariir fi shu'ara ak daaliya, yooyu dañ koy jàngale, ak muxtaaru adab. Mboolem téere yooyu dañ koy jàngale. Ba tey lu aju ci wàllum taarix, waaw, nga xam ni lu jëm ci taarixul xadimiya, lu jëm ci Sayxul Xadim radiyallahu anhu.
Lu mel ni téere Sëriñ Mad Lamin Jóob Dagana yi.
Waaw kay, téere yooyu tamit dañ koy jàngale. Irwaawu Nadim dañ koy jàngale. An nafxaatul miskiya dañ koy jàng fii siratul Mbakki dañ koy jànge. Tamit dañ koy jàngale. Ba tey lu jëm ci taarixu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ba tey loolu lépp dañ koy jàngale. Moom daal li nga xam ci majalis daal, loolu moom la ñuy teete gone yi ñu ko fiy jànge. Waaw, incha Allah.
Ba tey wàllum njàngale mi, njàngalem xam-xam mi, ñu koy jàng ci daara ji, dañ koy booleeg di jàng alxuraan, di jàng xam-xam, wala dañuy jàng alxuraan ba mokkal ba noppi doog a jàng xam-xam, comme na ko Serigne Saliou daan defee? Wala it am na ci ñoo xam ne buñ demee ba nga xam ne wër na leen seen xam-xam, seenum alxuraan jàpp nañ ni kiyetul. Loolu it bëgg nañ nga leeral ñu ci.
Waaw, ba tey loolu day mel ni nangoo nañ ko ci sëñ bi, sëñ Alaaji Mbakke. Mu ne moom sëñ Saliou li mu taamu woon mooy gone gi day noppi ci alxuraan ba noppi, bu noppee doog a jàng xam-xam.
Xam naa day jàng ba mokkal ba bind kaamil yëpp def.
Ba noppi doog a jàng wut jàng xam-xam.
Jàng xam-xam.
Buñ gisee ne nag day jàng alxuraan, ñu gis ne xel mi demewut noonu, su boobaa itam léegi ñu doog a dox ak moom ci méthode ci wàllum xam-xam.
Njëkkanteeg waxtoom daal.
Dox, waaw, lu mel noonu. Am na ci yeneen tamit yoo xam ne dañ koy jàngale, lu mel ni tomb yi sëñ bi def na ko ay tomb, lu mel ni ay meññet ak yooyu. Kuñ gisee ne xelam yi itam daa xam ne booy jàng, boo koy jàngal daa xam ne dana ko desee xam, dañ koy jox tomb yi mu di ko jàng, di ko mokkal. Noonu lañ koy dox.
Ay meññet masalan.
Waaw, comme meññet mooy jëmmi mbindim sëñ bi. Mu bind nii moom da koy tekk ci wolof.
Masalan lu mel ni tasawudu sixaar.
Waaw.
Waaw.
Tasawudu sixaar moom lay tekk ci wolof. Léegi suba gone gi ñu koy wax ci lim nàmp ci wolof ngir
nga xam ne nañ ko ko waroon a firile ci baatu arab bi, niñ ko bindee ci arab noonu, moom la koy firee ci wolof ba noppi bind ko. Nga xam ni gone gi noonu lañ ko koy jàngale. Macha Allah.
Mboolem daal li nga xam ci majalis daal, loolu lépp daa ne dañ ko fi
di ko Dañ ko fi jàngale. Kon buñ déggee sëñ Moustapha daal, day mel ni fi ñuy tàmbalee ci tasawudu sixaar, nga xam ni moom la dëkk bi baaxoo am njàngalem sëriñ bi, Li tàmbalee ba fa yamukaay ba yëpp rek dañ ko fi jàngale. Muxtasarul Xalil dégg ngeen ko, lu mel ni Shuara ak Maxaamatul Xari, Ibnu Durayd ak Daaliya ak yooyu yëpp nee nañ dañ ko fa Muxtaarul Adab mu loolu jëm ci wàllu luxa. Bu dee wàllu naxu it ba Alfiya Ibnu Malik xañ na mu ngoog. Kon mbokk yi, ñu ngi àndoon ak yéen ak Serigne Moustapha Ndiaye ci jotaayam bii nga xam ne fii lay toog di jàngale xam-xam ci ndigalu Serigne Alxaaji. Yaakaar naa li nga ci wax doy na sëkk. Léegi boo amaatee yeneen loo ciy dolli rek ci ay kàddu nga dolli ko ci, bu ko defee ñu mën a tàggoo, mën a jàll ci biir ba beneen yoon incha allah.
Waaw, daa xam itam mooy li ma wax rek. Daa ne gone yi tamit dañuy jàng méthode boo xam ne dañ koy suub ak ñoom. Te loolu mooy fexe ba maanaa yi ñuy jàng ñu koy mokkal.
Ñu koy mokkal.
Waaw, ndax mokkal mooy tax li ñu gone gi jàng moom mën a des ci moom. Maa ne dañ koy am méthode bu ñuy jàngale boo xam ni fi ne tasawul saxaar dañuy mën a tari meññet bi nii.
Waaw.
Ba mu jeex nga xam ne daa xam ne doo laal aw bayit. Waaw, bu la neexee tamit mën ngaa tari bayit yi ba noppi doo ko wax maanaa. Maanaam dañ koy teete ci jëmmi maanaa moom lim namp da koy xam. Na nga xam ne mën naa wax maanaa bi ba mu jeex te daa xam ne du laal ay bayit.
Waaye xam naa sax bala ñoo jàll, njëgam ñëw nañ ci barabu xam-xam bi te sëñ Alaaji bari na lool lum ci liggéey ci li ci téere sëriñ Tuubaa yi ci mbindum sëriñ bi, ci mbindum wolof mi. Léegi nag te loolu dafay lu am solo, am solo. Daa mel ni daa bàyyiwul benn téere, ndax ba ci ak silkul jawaahir yu yëpp sax wér na ko ci wolof. Loolu it xam naa ne bëggoon nga leeral ñu ci. Am na tamit bi ñu naan sururu saakirin wala sururu saalihin, moom it yaakaar naa misbaaxu saalik la. Waaw, yooyu yëpp xam naa bëggoon nañ loo ñu ci gën a dolli. Waaw, nu mu demee noonu. Waaw.
Sëñ bi moom daa xëy li ko ñor rek, kenn ku ne xam nga ko, mooy liggéeyee Sëñ Tuubaa. Boo xoolee mboolem méthode bu ñuy làmb rek di ci liggéey rek, sëñ bi lal na fa. Day daa nekk koo xam daal lu baax moom du ko bàyyil kenn. Li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ab jullit lu baax fu mu ko fekk moo ko moom da koy jël. Moom loolu la gëm. Lu baax moom fu mu ko fekk rek da ci laal. Boo xoolee gis nga bandi moom daa xam ne mënoon nga ne noppi na, ndax lépp traduire na ko ci da ko tarjuma ci wàllum wolof. Waaye ba mu noppee ci loolu tamit da kaa jëlaat di ko def ay band ngir bëgg nit ñi gën koo mën koo jëriñoo. Dafa am benn mbokk boo xam ne dama ma tooñ ci ni daa xam ne dama wax naan sëñ bi de moom daa xam ne damaa waroon a bàyyil ma am lu ma bind sax. Damaa waroon a bàyyil ma am lu ma bind.
Ah, ndeysaan.
Ndax gis naa ne moom daal demee lépp bind na ko. Ma xalaatee dara ba koy waaj a bind daal.
Ndeysaan, macha Allah.
Damay dox ba ci kanam ma gis ni li sëñ bind. Waaw, loolu tamit day wane ne kon moom Lépp la ko lépp.
farlu gi ak yittewoo liggéey bi. Waaw, bi ma juumul sax am na mbokk mu ma jox léegi lenn ci téere xam-xam yi, loo xam ne ni sëriñ bi xam naa ni def na ko wolof. Lu mel ni dañ koy lu mel ni leerug tasawudu sixaar. Sëñ Moustapha, dama lay jox kii bi, bu ko defee nga leeral loolu ak meññetum tasawudu sixaar comme ni nga ko waxee nii. Noonu la ko defee ci leeru tasawudu subaan ba téere yëpp mat. Xam naa daa mel ni moo nekk nii kon.
Waaw, loolu moom.
Leerug tasawudu sixaar maanaam mooy lan?
La leeral sëñ bi da koy def ay xaaj. Day def ay leeral, day def meññet.
Day def ay leeral ak i meññet.
Waaw, di def ay leeral, di def meññet. Te mel ni meññet bi moom day indi noonu rek maanaa bi mu dem.
Nga xam ne du bindaale yax bi.
Du bindaale yax bi.
Arab bi du ko indaale.
Waaw, bu dee leeral gi nag day indi arab bi ba noppi am ay mufradaat.
Yenn baat.
Yenn baat yoo xam ne day jafe. Nga xam ne day xaw a luxa. Mu di ko leeral.
Mu indi ko firi ko.
Mu indi ko firi ko, loolu la ñu tuddee leeral gi. Tasawul sixaar ak tasawul subaan ak Nahju Qadaa'il Haaj, Jawharu Nafis, Maxaalixu Niiraan, Munawiru Sudur, ak Saadatu Tullaab, ak Mawaahibul Quddus, te Masaalikul Jinaan, loolu lépp def na ko. Xuqal Bukaaw, Saadu Zawi Taallum, Mulayinu Sudur, Jasbatu Sixaar ak Silaahu Ahlil Xawf, ak téere bi ñuy wax Nuurul Arib, nga xam ne ci wàllu ni ñuy bindee moom la ciy jàngale. Ñuy bindee alxuraan.
Ni ñuy bindee alxuraan rek.
Mel noonu.
Asmul Osmaaniya.
Waaw, yooyu yëpp sëñ bi leeral na ko. Loolu lépp da ngay gis ni lépp bëgg nit ñi jariñu rek. Ak nit ñi jariñu. Moo tax mu koy defee noonu.
Waaw, xam naa bala ñoo jàll kon foofu, mbokk yi, lu mat a xam a ngi nii. Mbokk yi nga xam ne dañuy doog a tàmbale di dugg di jàng xam-xam, ñoo xam ni comme ni ko Serigne Moustapha Ndiaye leerale léegi, Leeral, boo déggee mu ne leeral, bokkut ak meññet. Nee na leeral da koy def di indaale yax bi, nga xam ne day bindaale arab bi, ba noppi jël ay yenn yenn baat yu jafe yi, mu di la ko firilaale, di ci indi it léeg-léeg yenn yenn maanaa. Bu ko defee loolu mooy leeral. Ne téere yooyu mu la limal yëpp nag, nee ni noonu noonu la ko def. Boo ñëwee ci meññet, meññet moom nee na da koy indil maanaami kese, waaye du bindaale sax arab bi ci téere boobu yi. Bu ko defee yow soo ko xamee ba mokkal ko rek, mel nga ni ku xam li nekk ci, te noonu la demee ci Tasawudu Sixaar, ndax la nga fay jàng ba la nga fay mokkale, boo dem boo toogoon di ko tërluwaat it, loola lañ lay firilaat. Am déet? Waaw. Kon sëñ Moustapha, yaakaar naa loolu leer na nañu, macha Allah. Loolu moo jëm ci wàllu xam-xam bi. Waaw, kon ñoo ngi lay santaat bu baax a baax. Yow it di la ñaanal seen liggéey bii nga xam ne sëriñ bi da ko teg seen loxo, ngeen yeggale ko fi kawe njortu. Am na solo lool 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 lool. Xam naa loo ci war a mën a dolliwaat rek, loo fàttewul ci bëgg koo leeral mbokk yi, nga dolli ko ci, su ko defee ñu mën a jàll ci yeneen kii te incha Allah.
Dolli gi moom du lenn rek lu may ni ginnaaw xam nañ ni sëriñ bi daa xam ni ñu fi bàyyi woon ñëpp daa xam ni li ñu war a def def nañ ko. Li ci des mooy ndaw ñi toll ci jàng, ñu farlu ci jàng. Te xam ne dëkk bi dëkk Sëñ Tuubaa bi, li taxoon sëñ bi sanc ko, jóge woon Daaru Salaam ñëw Tuubaa, la taxoon mu sanc ko mooy jàng, mooy dëkkub xam-xam, moo tax mu def ko. Loolu nag moom ku fi nekk rek daa nga ne ci nga war a sonne lépp loo xam ne daal day jëmmal dëkk bi ci wàllum li tax mu mën a développé wu ci wàllum njàng, gone yi di mën a jàng, ba tey jàngukaay yi, sëñ daara yi tamit di mën a jàngale. Loolu tawfeex la. Liggéey bi liggéey bu kawe la te amul dara lu ko gën a kawe. Bu ko sëñ bi di waxee rek, ci ni sëñ bi daan wax ni moom di ñu di nekk yoonu aljanna. Waaw, ku ci sóobu rek day mel ni kon sóobu nga ci yoonu Yoonu aljanna.
Dëgg la. Macha Allah.
Waaw, loolu la kon baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf sëñ
sëñ bi rek mu barkeelu ci njàng xam-xam Tari tuuti maana.
Xam-xam, waaw. Kon xam naa njëgam maanaa yooyu nga wax te mooy meññan, mu am kenn kenn ci mbokk yi jàng, mu am lum ñu ci taril tuuti, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na jege bu baax.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الشبان إن خفتم خجل فقدموا تعلما على عمل، فقدموا العقائد السنية مجردات عن فرا ومرية، وبعدها الفقه، وبعد ذين علم التصوف المزيل الشين، وبعدها لا بد من آلات للبحث في الحديث والآيات كالنحو والعروض والبيان ولغة العرب والمعاني. Sëñ bi radiyallahu anhu nee na yéen mboolem waxambaane yi, soo leen ragalee gàcce gu àdduna ak gu alaaxira, na ngeen jiital ak xamlu ci jëf jum ma doon. Soo leen jàng xam-xam, na ngeen jiital pas pàcc sunna yi nga xam ne moo wér, na xam ni duñ ca fen Yàlla, duñ ca werante. Ginnaaw boo jàngee xam-xamu tawxiid ba noppi, nang ci rek xam-xamu fiq. Ginnaaw bu ñaar yooyu jàllee te mooy tawxiid ak fiq, nang ci rek xam-xamu tasawuf, te mooy xam-xam bi di jàngal nan lañuy sellee jaam Yàlla gi. Ñett yooyu nag mooy xam-xamu diine, te mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Ginnaaw bu ñett yooyu jàllee, mënta ñàkk nga jàng li wax ay jumtukaay ngir soo bëggee gëstu xadiis ak alxuraan mu nga gëstu. Jumtukaay yooyu nag mooy lu mel naxwu ak aruut ak bayaan ak luxatul arabi ak maani. Naxwu mooy grammaire, mooy jàngal wàllu maska. Aruut mooy li jëm ci wàllu way, xam way wu dëng ak way wu jub, ak bayaan ak maani ak badia. Ñett yooyu boo ko boole leen tudde balaax, moo la jàng nan nañuy waxee ak luxatul arabi. Yii nii mooy jumtukaay yi nga xam ni moo la mën a permettre ngir soo bëggee gëstu xadiis ak alxuraan mu ngi koy gëstu. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na yi na ngeen gaawante ñëpp dem sàkku xam-xam, te ngeen di jihaatale seen bakkan, te ngeen dégg déggul leen jàngal. Bu leen yeex a sàkku xam-xam ba nekk mag, ndax loolu day xañ ak kawe, te dee lu jege la. Lépp loo xam daf laa jege te mënu koo gis, xamal dee moo gën a jege. Te dee lu jommale la. Lépp loo xam dafay jommale, dee mooy ñuuma gi nga xam képp kum jommal nga jombi. Te dee lu wex la.
Lépp loo xam dafa weex, dee moo gën a weex. Te buy ñëw ci mbetteel la ñëwee, laa taatikumu illa baxta. Te bu ñëwee moo def lenn ba raw. Aynama takun yudrikkumul mawtu wala kuntum fi burujin mushayyada. Sumba waxal na ci Alxuraan ne tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum. Yéen ngeen daw dee te ngeen daje ak moom. Mu ne képp koo xam bi mu tollee ci waxtu ndawam, gaaw gaaw dem sakku xam-xam, topp bànneexu ndawam, dem ba doon mag, bëgg a suubu ci jàng, waxuma du am xam-xam de, waaye néewaa na mu am càkkutéef ca la mu wut. Na waxtu wam ko ndax waxtu wam ko yombee te mooy waxtu ndawam paase na. Waaw.
Macha Allah, sëñ Moustapha, lii kat ëppoon naa bañ a def. Waaw, leer na lool. Ñi ngay leen di jàngale, yaakaar naa ku ci farlu tuuti, diggante bu gàtt rek, ay ñetti téere juróom boo ko amee, da nga daal di mën a gaaw a jàll bu baax a baax. Waaw, ndax njàng dégg da ci am solo, te maanaam nii mu ko leerale nii, nga xam ni ku ko dégg dana xam ni kiy jàngale li muy jàngale peeg na ko. Kon dañ lay ñaanal rek Yàlla gën la cee defal tawfeex ak ndimbal te defal ko bépp jullit. Ñoo ngi sant bu baax. Am naa sa kàddu yu mujj rek nga ñaanal sëriñ bi ñu fi yebal te sant ko. Waaw, bu ko defee te ñu daal di mën a jàll ci yeneen kii, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Samba. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Abdou Samad, ndax moom tamit day mel ni dañuy gis ne day def ay yëngatu yu baree bari ci fexe ba njàngale bi lislaam di jàll. Boo xoolee télé bi mu def As-Samadiyya, te tax mu def ko du dara lu may bëgg rek jëm ni ñu ci jàngale diine. Loolu itam ñu ko ci sant tey ñaan sunu borom guddal aw fanam ba lim naa ci liggéey ko Sëñ Tuubaa, sunu borom defal ko lu kawe njortam. Man lañ koy ñaanal Sëñ Alxaaji Mbàkke itam, di ñaan sunu borom guddal aw fanam lool, ndax moom royu téef la, wax ne moom dafa nekk namuusaj boo xam ne ci yoonu murit ñëpp ko war a roy, ndax fa Sëñ Tuubaa bëggoon ku fa tegub tànkam, foofu la teg ab tànkam. Kon dañuy ñaanal sunu borom guddal aw fanam, di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen tamit yéen a nekk ci ginnaawam, suñu borom guddal seenu fan ba li ngeen naal ci ànd koog moom ci liggéey bi, suñu borom jàpp na leen, kàttanal leen ba ngeen di ko bëggee itam ngeen amee ko du kawe seen jot. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. As-Samadiyya di télévision bi nga xam ni Serigne Abdou Samad da ko taxawal ngir liggéeyal ci Serigne Touba. Xam naa ñuy jégalu bu baax a baax ndax dañoo mëne wut a wax, te it li ñuy def mëne wuñu ko ndax ay sëñ daara la yu ñuy jàngale. Waaye day mel ni ndigal li moom daanaka boo xëyee fa mu jëm rek, donte ñu ngi sunu daara di jàngale nañ ko baaxoo defee, waaye day ndigal loo xam ne ni dañu ko digaloon ngir ñu ñëw fii ànd ak mbokk yi ci kër Sëriñ Alxaaji Mbàkke. Kon ñi ngi toog ak jëwriñ yi nga fi nekk, muy Sëriñ Moustapha Gaye ak Sëriñ Mun Njaay Ñang ak Sëriñ Adama Diaw ak Sëriñ Gora Diop, Sëriñ Moustapha Diagne, mbokk yi yëpp ñoo Sëriñ Moustapha Ndiaye ak Sëriñ Modou Dem, moom mi nga xam ni mën nga ni mooy donga bi njëkk ci daara ji, ànd ak Sëriñ Alxaaji. Ñi ngi àndaat ak yéen, bu ko defee ñu jox kàddu gi Sëriñ Moustapha mook Sëriñ Mun Njaay, ñu leeral bu baax, ndax it bëggoon nañoo xam daara ji it nu muy doxee, ndax comme li xew jamono ji bariwaa na daara yoo xam ne nii ay internat lay doon ak yu demee noonu, ndax daara yi cosaan la wala yooyu yëpp. Bu ko defee ñi yëpp dina mën a mata leeralaale ñi gis image bi ak a dégg. Xam naa sëñ Mun Njaay, kon yow mi nga xam ni yaa ak Sëriñ Alaaji la woon ca Xelkom ba nëga ni, liggéey bi day liggéey boo xam ne rek sëriñ bi da koo def rek ngir wane liggéeyub Sëriñ Saaliw, ngir wane liggéeyub Sëriñ Touba. Te noonu la ko defee ci yeneen ëtt yu bare yu wuute yu bare bari. Ñun ñii looloo tax ñu ànd ceeg moom, waaye baaxoo ñu nekk ci ay télévision. Xam naa ku ñu ci gis dana la jaaxal, ndax miinuñu ko, jëmuñu ci, ndax doonte sax ci liggéey bi la bokk, waaye ku nekk ak la la sëriñ bi liggéeyloo. Waaye kon Sëriñ Mun Njaay, ñu ngi lay déglu ci kàddu gi. Yaa ngi ànd ak télévision As-Samadiyya. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Jiital ci nuyoo bi jëwriñ ji nga xam ne moo leen fi yabal di ko jot li nuyoo sëriñ bi, muy Sëriñ Abdou Samad Mbakke, di ko ñaanal yàgg ak wér. Di leen sant bu baax tey rafetlu seenub liggéey ci ni ngeen ko defee ci kër gi ak ci yeneeni kër. Di sant bu baax it Ñii nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi ba tax ñu dox lii ba lii am, muy sëriñ Massamba Kami ak sëriñ Moustapha Gaye ak sëriñ Gora Diop mais di ñenn ci bànqaas yi ci kër sëriñ bi te am ci pësteef lool, ak ñi teewut ñëpp te nga xam ne dañoo am ngànt, ñoo ngi leen di nuyu. Ginnaaw loolu it noo ngi sant bu baax ki nga xam ne moo na fi boole ñu nekk fi ci ndigalam, nekk ci këram ngir bëgg a xamle lenn ci ab liggéeyam, muy sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, te di ko ñaanal yàgg ak wér ak fan wu gudd. Kon nag li ñu ci sof du bari, ndax dañuy xamle lenn rek ci ki nga xam ne xëy na moo tax ngeen ñëw fi. Li ñu ci xamal ko néew rek, ñu xamal leen ko ngir ñu bokk ko mën a jariñoo, bokk ko laabiroo. Ndax bërëb bii bërëb la rek ci benn ci bërëb bi sëriñ Saalihu yi, ndax moom sosut, daa sof rek, doonu ne dafa sos dara, waaye dafa sof. Kon kenn la ci njabootuk sëñ bi di sëriñ Saalihu, liggéey bi it benn la ci liggéey sëriñ Saalihu, te noonu la ko jàppee, ndax amul lenn lu ko génn, moo xam ci wàllu doxalinu njàngalinam ak wàllu programme njàngalinam ak ni ñu war a àndee ki gone ak yërmande ji nga xam ne moom la ñu war a àndee ki gone. Loolu lépp da ko fas yéene dëppoole ak doxinu sëriñ Saalihu, ndax moom moo ko yar, tërbiye ko, taaliye ko. Kon ginnaaw bi nga xamee ne sëtoo na ci moom muy sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu, sëtoo ci Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, loolu lépp teewut mu futteeku fas yéene def ni taalibe yëpp yi def ngir fas yéene jot ci li taalibe yi sëriñ Tuubaa gërëm yëpp jot. Ndax ginnaaw bi nga xamee ne doon ne lépp sëñ bi, dafa futteeku ñëw joxe boppam ne ca daara sëriñ Saaliwu di tërbiya ni ko ñëpp di defee, di def li ñëpp yi def te di ko defee na ko ñëpp daa defee. Ndax xëy na yéen njàngale mi ngeen di xam wala nekk gi mu nekk fii, waaye jiitu woon na lii. Barki démb rek sëñ Aadama mi dane ma ci semaine bi jàll, yaakaar naa war a gut a mat 5 fan wala 6, dikk fee ne ma sëñ bi de nee na ma tey jii laa am 10 fan ak 15 at ci bërëb bi. Semaine bi jàll mu ne ma sëñ bi nee na ma fan yii, mu ne ko tey jii bisub tey bi laa fi am 15 at. Kon ñu di leen xamal ne la jiitu 15 at yooyu it la mu nekkoon weesuwutoon lii mu nekk nga xam ne moom ngeen ko xamee ci 15 at yi, naka jekk ci loolu la mas a nekk te mosu caa jóg. Daana def lépp ni ko ñëpp di defee, te it daa ko dëppoo leen ndigalul sëñ bi, te it di yor ay gone comme nii mu ñu dénkee ñu di ko yoral ay gone, mu daa yore noonu ay gone di lijjanti lii ñuy lijjanti. Kon jékki-jékki wut rek nekk ci lii. Kon nag ñu ngi koy ñaanal yàgg ak wér, tey leeral ñëpp ne liggéey bi moo ngi ci liggéey boobu rek. Ndax ginnaaw bi nga xam ne nekk na fa nam fa war a nekkee, te nekkal fa sëriñ Saaliwu nam fa war a nekkee, ba sëriñ Saaliwu gërëm ko ci sunu kanam, ci sunu seede ñun ñëpp, loolu teewe nañ ko ci ngërëm lu dox ci digganteem ak moom ak sëñ Saaliwu. Mu dikkaat fii fas yéene continuer liggéeyub sëriñ Saaliwu boobee ca la nekk, moom ñu mu ko seqal ñëpp, musu cee jóg ak ñeneen ñi nga xam ne ci liggéeyub sëriñ Saaliwu lañ nekk. Kon loolu lañ ne woon nañ ko leeral ci ay mbiram. Ginnaaw boo xamee ne nag leeral nañ loolu ba noppi, doxalinu daara jeeg yooyu moom li ci jàll, liñ ci leeral lépp leeral nañ ko. Waaye ñu di leen xamal ne liggéey bi moom weesu na sax jenn daara ji, du benn daara ji képp ci la yam. Bu ngeen génnoon, bu fekkee jot gi may ne leen ko, da ngeen di dem ci yeneen ñaari daara yi nga xam ne ñoo ca des, ngeen jaar fa te xam ne li nekk fii moo nekk foofa, mooy moo yor fii yor foofa, ña fa nekk it ak njabootam, te ci programme bii dox fii mooy dox foofa. Da di xëy na ñëpp dañoo mënta teew ci bërëb bi rek, waaye su ngeen génnee seen jot gi may leen ko, bu ngeen mënee jaar foofa ngeen jaar foofa. Kon nag lii lañ ne woon nañ ko ci jàllale. Tey ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, moom mii ñu di ko ñaanal ab liggéeyam dugg ci biir liggéeyam Serigne Touba. Ndax Serigne Saliou ba bi nga xam ne moom mu ngi woote Xelkom, dafa waxoon bayit wi, bayitu Serigne Touba wi xafis sama si naani dafaatiri wala takun xana xidmati bi faatiri. Bayit woowu la waxoon, fas ko yéene barkeeloo, te ba mu ko waxee rek yemu ci, da koo def. Ndax ku jaar ci moom lum néew néew xamal na la, jàngal na la, yar na la, te it liggéeyloo na la. Moom mii jàng na, def na li mu war a def lépp ba noppi wëlbatikuwaat sas boppam ab liggéey boo xam ne ab liggéey la ko tudde, muy diggante mbind mii nga xam ne ci lay bind ngir di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, moo xam ci waxtaani wolof yi la, moo xam ci diiwaan yi la, moo xam yi mën a doon, yooyu liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ci jublu. Liggéey boobu it mosu caa jóg, te it daana ko def nañ ko daan defee, di boole bind ak bay ak jàng ak lépp da ko daa def. Kon nag bu dikkee fii di ko continuer ba waxtu wi ngeen ñëw fii ngir bëgg a xam dara ci ab liggéeyam, daf ñoo war ñu leerale lañ ci xam tam jiitu leen, waaye li ci des moom ñiñ ci xam la ci ñëpp xam. Kon nag sant nañ leen bu baax te di leen gërëm. Yal na Yàlla yokk xéewal yi te barkeelal mbir yi te defal nu màggaluk jàmm, barkeb sëñ bi.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mun Njaay, kàddu yi am na solo lool lool lool. Kon xam naa laaj boobu ñu laajoon sëñ Moustapha da nga koy àggale, ndax comme ni nga ko résumé, macha Allah. Kon day mel ni sëriñ bi 15 at bi mu ko fi amee fan yu néew, loolu yi mu doon ak soññee ko kon ku ne xam na ni moom mi ngi dox jëm ci lim dëgmal ci liggéeyu sëriñ bi te di ko bàyyi xel. Loolu lay firndeel. Am naa it buñ ci kiyee, buñ ci noppee, danañ egg ci téere yi, xasida yi, ak ndax ku tudd sëñ El Hadji da nga tudd xasida. Bu ko defee moom it foofu it ñu am luñ ca leeral, doog a mën a ñaanalante. Kon sëñ Moustapha, ñoo ngi lay déglu, ñu noppee sëñ Gora bu ci amee ay kàddu moom it, incha Allah. Ok, bisimilah sëñ Moustapha.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat di santaat suñu borom bu baax a baax, di sant Serigne Touba, di ñaanal suñu Muntaqa, suñu borom yàggal ko te wéral ko, di ñaanal suñu Alaaji Baake Xaadimu Xaadim, suñu borom doole ko kàttan ak wér, àggale mébétam ak yéeneem ci liggéey Serigne Touba bi ak nun ñi ànd ak moom ñëpp. Li Serigne Moundiaye ña wax léegi rek ci liggéeyu Serigne bi, wax ne sosut daa sof, ndax bi mu fi ñëw keroog ajuma la woon, di 24 ci weeru muharram. Woo juróom suñu saxab sa moo ko fi yebal, xamal ko ne ko demal fee ca daara je muy sama kër gi ci yoon daaru, def fa la nga doon def xel kom. Kon loolu mooy sof gi, sosut, def fa la nga doon def xel kom, muy jàngale ak yare ak di jiite jumaa ja. Ba fi ñëwee Yàlla tawfeexal nañ noonu la fekk boobaa léegi ñoo koy ànd ak moom. Ba mu dikkee it yëmut ci njàngaleem kese ci xaalaa xiila, waaye fee boole di bind ay téere yoo xam si ne sa Yàlla na yàgg lool, waaye saa yu wanee ginnaaw dana fi bàyyi loo xam si ne jamono du ko jeexal. Ndax bind na wàllu xam-xam bi, li mu ci bind neexut a leeral, waaye bind na ko ci xaraab bi ko Serigne Touba bind woon, bind na ko noonu muy téere yu bari, tàmbalee ko ci Tasawudu Sixaar ba Masaalikul Jinaan, muy 12 téere wala lu ko ëpp. Ba noppi wëlbati ko waa defaat ko leer gi, nga ne leer gi indi bayit yi, indi waale leeral yi, ndax suñu sonjaay leeral la sànq. Defaat ko meññeen mi, nga xam si meññeen mooy maanaam mi lay indi ci wolof, du tudd benn baatu arab, waaye boo ko jàngee ku dégg xam ne yow téere bi ngay jàng, nga xam si da nga koy daal di mokkal, xam maanaam fi sensé mu gën a yem mokkal ci doomi jamono léegi ji. Bu noppee ci loolu muy wàllu xam-xam bi, ñëw ci alquran, bind gu na lu mu néew néew ñetti kaamil, bind gu na ko ci bokkut ak kaamil bindoon ci jamono ba mu nekkee dong, maanaam ci liggéey bii rek. Bind na it ay way yoo xam si ne ñetti xeeti way la. Yenn xeeti way yi mooy way yoo xam si ñëpp mën nañ kaa gis, yenn xeeti way yi mooy ñi nga xam si ne ñenn ñi rek ñoo ko mën a gis, ak yeneen xeeti way yoo xam si ne moo ko Sëriñ Tuubaa ñoo ko seq, comme nekk Sëriñ Musaa Ka doon waxe wala Sëriñ Bay Jaxate wala ñu ni mel. Ci liggéey bi la bokk. Yeneen liggéey mooy tomb bi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne si ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu moo ko daan jàngale fa njaareem ak yeneen bari yu mën a nekk. Tomb yi li ci gën a néew rek mooy waxtaan yi xaaj juróomi xaaj la, di yaafatu sama di juróom-ñaari xaaj, garabu Tuubaa 10 xaaj, jaraayu texe 18 xaaj. Boo ko boolee day nekk 40 téere ci wax ci tomb wolof yi kese, bokkut ak nag diiwaanu xasida yi nga xam si mën na 90 diiwaan ak juróom-ñeent wala juróom-ñett, bokkut ak it yeneen téere yi nga xam si ay naaju xawim, ay tamit mara yi ni mel, nga xam ne liggéey bu rëy la boo xam si ne bu ñu ko toppee dana gudd, dina yàgg. Waaye li tax ñu koy wax mooy bëgg mbokki taalibe yi nga xam si ne liggéey bi yitteel na leen, ñu koy gëstu bëgg kaa xam, bu ñu ko déggee dañuy xam fu ñuy daw wuti ko. Nga xam ne téere yi yi ci bari génn mi ci jaaykat yi, yi ci génn tamit bu ñu dikkee fii ci daara ji man na leeral na téere sàngam am na, téere sàngam am na, ngir bu ñu ko bëggee mën kaa am. Loolu bokk na ci lii tax ñuy def lii ngir yaatal liggéey bi. Bu dee ci wàllu daara ji it, dongay tërbiye yi, ni ko suñu jaay waxee, nekk ni nekkoon xel ko lay nekk fii, yëmu ci njàngum kese, ni ko suñu Tuubaa waxee woon ca Téyeen, dañuy tërbiye ay nit, yar leen, yee leen, ba ku ci dem fa nga nekk doo yem ci jariñ sa bopp rek, waaye da nga jariñ say mbokk, jariñ ay jàmbur. Loolu la yéene, loolu la bëgg, ci lañ nekk. Ñu ñaan suñu borom kàttanal ko ci wéral ko, ci kàttanal mbooloo mi àndal yëpp, may ñu ci ndam ak ndimbal. Di déglu suñu Masamba bu ajiwaat yeneen leeral ñeneen ci incha Allah taala.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Xam naa comme ni ma la ko waxee léegi rek, kon tëralinu daara ji donga yi, maanaam dafa am app boo xam lim boo xam ne nii ci lay yem wala ak it nu muy doxee. Loolu it buñ ci mënoon a Kiyel tuuti it incha allah.
Waaw, loolu moom ñu tontu ci sax ngir barkeel, waaye Sëñ Mu Njaay moo ci war a tontu. Waaye li ci am mooy daara ji amut lim bu mu war a yem wala lim bu ñu war a jël, ndax liggéey Sëñ Tuubaa am fu mu yem. Xanaa kay li jamonoy doxe mooy Sëñ Bay Jaxate wax na ko, yanu li nga àttan, doxe ni nga mane, boo bëggee sa doxin rafet. Mooy daara ji bu ñu demee ba lim bi àgg ci benn lim bi, ñu koy taxawal jàngal ñooñu ba ñu yeewu. Ba ñu ko suñu soo jàng waxee léegi, moom fi la bokk na ñi fi jànge bay jàngale. Bu fekkee Yàlla dogal na nga mën a toog di jàngale, alhamdulilah. Bu Yàlla dogalee nga war a yeewee ko, nga yeewee ko. Bu ko defee ñeneen mën a ñëwaat ngir am li nga am. Nga ñi fi nekk di jàngale ñëpp wala ñu ci ëpp fi lañ jàng ba mokkal di fi jàngalee waat. Am na ñoo xam si jàng nañ ba mokkal, yeewu ko, dem nekk ci yeneen liggéey. Léeg-léeg ñu ñëw fi, léeg-léeg ñu woote fi. Noonu lañ ko def, waaye daal amut lim boo xam si bu ñu ko àggee dañuy taxaw wala dañuy fii la ñuy yem. Li lim bi daal mooy liñ mën a doxal, ñu doxal ko ngir liggéey bañ a sooxe. Bu Yàlla dogalee ñu dem ba liggéey bi ñu jekk ko, nga xam si ne ku dikkaat dina ko mën a boole li ñu yor, ñu jël ko. Waaye bu ñu sañoon waxtu wu jot ku ñëw day dugg ni mu ko bëggee, ñu amee ko ne ndax yar suñ bi yar moo ko fi bàyyi ak jàngale. Kon nag ku ñëw rek xañ na ci. Waaye nag boo bëggee sa doxin rafet, da nga yan loo àttan.
Tey du internat.
Waaw, tey du internat, ngir Yàlla la. Ndax dund bi suñ bee ko warloo, ni ñu ko waxee léegi, yetti daara la. Daara ji ki Sëñ Alaaji Mbàkke, daara Sëriñ Njaay di Nuuru daare ni, ak daara si mu dem di Mafaatihul Bichri. Daara ji nekk la fa war lépp suñ bee ko def. Ginnaaw bu mu tabaxloo daara ya, jox leen pàkk ya, dund bañ fay xéewloo muy suba gi di ndekki, di añ, di reer, yëpp moo ko warloo. Ba yeneen war teef yu mu warloo si yoo xam ne bu ko neexoon du ko ci fekk, mu koy warloo. Waaye kenn ku fay wala kuñ nattal benn sas boo war a fay amu fi. Kuñ ne it mënoo fee ñàkk indi dara amut. Ba ci téere gaal sax ak matelas, ñun ñoo koy laaj ngir jàppandal liggéey bi, waaye sëñ bi laaju ko kenn. Li mu bëgg mooy nga indi fi jëmmi nit, mu defaral la ko, duyal la ko, raxasal la ko mu set, mu duyal la ko mu fees, jox la nga dem. Noonu lañ ko digale. Bu ko mënee noonu lañ koy defee. Waaye am maa ñu lay teg benn sas wala benn sart ci dugg gi wala génn gi wala loo fi fay, amu ko fi. Te dund bi bu aajo woon leeral, dañ ci leeral dund loo xam si ne suñ borom moo yor daaraam, dénk ko Sëriñ Tuubaa, mu yor ko ci loxoom, waaye nekkul lu nit man. Ndax dina fi jëfandikoo bis loo xam si ne buñ la waxoon dépasse bi ak fere yi, danaan lii mënta nekk sax. Waaye nag Sëriñ Tuubaa moom amul lu mënut.
Dëgg la, macha allah, sëñ Moustapha. Kon mbokk yi, xam naa niñ leen ko waxee rek, ñu ngi ànd ak yéen ak seen télévision As-Samadiyya, ñu ànd ak jëwriñ yi di Sëriñ Moustapha Gaye ak Sëriñ Mun Njaay Ñang. Sëriñ Mun Njaay Ñang, ku ne dégg na lim ci wax ci leeral. Sëriñ Adama Jaw moom it mi ngi fi, doon ci doom ci sëriñ ku dégg sa sëñ Adama di nga xam ne doom sëñ Moustapha Jaw teñ baa ko teñ xame woon ko ci Baye Jaw, àndoon ak Sëriñ Saliou ànd bu yàgg bu rafet. Xam naa ni sax moom kaddu loolu sax du bëgg ko wax, waaye liggéey bee mel noonu, njëgam ndigalul sëriñ bi la. Kon ñi fi nekk it ñu leeral ko it du wàññi dara. Waaw, ñu ngi koy sant moom it ci taxawaayam, di leen sant yéen it bu baax a baax ci laabir gi ak ànd gi ngeen ci ànd ak sëriñ bi ci ndigalam, ndax sëñ Abdou Samad moo ko sàkku. Bi ñu leen ko waxee sëriñ, ngeen tàggu ci sëriñ Alaaji mu joxe ci ndigal. Kon ñu ngi koy rafetlu bu baax, di fas yéene ànd it sëñ Gora Diop moom mi nga xam ni kenn la ci njabootu sëriñ Alaaji, ku ne xam na ko ci ab liggéeyam ci daara ji, ci kër gi, mooy imam bi it, ñu jox ko moom it mu jàllale ci ay kàddu incha allah. Bisimilah sëñ Gora, lu mu gàtt gàtt rek bi taqsir incha allah, bi taqsir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xanaa kay dañuy sant ci jotaay bi rek te di ko rafetlu, te ñaan Yàlla mu yàggal fi kilifa gi nga xam ne moo santaane liggéey bi, di ñaan di sëriñ Alxaaji Mbàkke mu yàgg ba loolu te wér. Di sant it mbooleem koo xam ne maanaam yaa ngi fi ci daara ji tey jàppale sëriñ bi ci liggéey bi. Di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ak tawfeex yu yaatoo yaatu ci barkeb sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Macha allah sëñ Gora, kàddu yi gàtt na waaye macha allah. Kon xam naa sëñ Moustapha, niñ ko waxee léegi, ku tudd sëriñ bi da nga tudd xasida yi. Kon buñ mënoon a jàll ci këru xasida yi nga xam ne mbindum xasida yi fa la ne, moom it ngeen am lu ngeen ci dolli, lu ngeen ci leeral, bu ko defee ñu mën a ñaane foofu incha allah sëñ Ndiaye. Waa kay, kon mbokk yi, ba tey ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër sëñ Alxaaji Mbàkke ci liggéey bi nga xam ne ni sëriñ Abdou Samad da ko fee yónni woon di ko liggéeylu ngir bëgg a wane liggéeyub sëriñ bi. Kon xam naa ñi ngi ànd ak yéen ci këru xasida yi, maanaam fii ngay gis ni lépp mbindi loxo la Ak mbind mu mbindi xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, kaamil yi, comme foofu noonu ñu ko wane léegi ca mbaar ma, moo nekk fii, moo nekk nii. Lii ci biir nag mbindum boppam la, moo ko bind ci loxol boppam, mooy téere xasida yi nga xam ne nii xasida goo xam rek te sëriñ bi, xasida goo xam rek te sëriñ bi taalif ko, sëriñ bu mag bi Sëriñ Alxaaji bind na ko, def ko ay diiwaan. Mooy diiwaan yi nga xam ne moom la Sëriñ Mouhamadul Muntaxa di mool, doomi Sëriñ Moustapha Bassirou jooji. Xam naa diiwaan yi moo nekk nii. Léegi dañ ci ànd ak yéen Sëriñ Moustapha, Sëriñ Moustapha Gaye, bu ko defee mu am lum ci leeral tuuti.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu àggale leeral gi rek, nee na ko leeral la woon ci liggéeyu sëñ bi ci mbind loxo yi. Waxoon nañ léegi ne mbindum xasida yi, mbindum xam-xam mi ak mbindum tomb yi. Léegi mbind mi moo nekk nii di mbindum loxo. Waaye ci kaw loolu nag, comme liggéey bi lépp ñëpp lenn kenn ko daa nekk ci biir, daa am ñu yor wàllu téere yi, mel ne sëñ Masamba Ka, sëñ Muxtaar Sëy, sëñ Xaadim Juuf ñoo yor wàllu xasida yi ak téere yi, maanaam toppatoo gi, topp gi ak mool gi ak yaatal gi ñoom la war, maanaam ñoom seen loxo lañ ko teg. Kon ñoom ñu bàyyee leen wàllu googu, ñu leeral ci seeni leeral ndax mu gën a jot.
Waat di àndaat ak yéen ci liggéey bii nga xam ne nii Sëriñ Alxaaji Mbàkke moo koy liggéeyal sëriñ bi, te Sëriñ Abdou Samad amoon yéene tey ñëw fi ba yónnee fi ndaw. Yàlla def nag mu boole ma woon ci ndaw yooyu ñu ngir ñu ñëw ci sëriñ bi ñim dénk liggéey bi, ñu waxtaan ci ak ñoom, ñu xamle ko. Biñ nekkee ci loolu nag ba egsi ci téere yi, téere yi nag Yàlla dogal mu teg ko ci sunuy loxo, man ak Sëriñ Moxtaar Sey ak Sëriñ Xaadim Juuf ak mbooleem ñi nekk ci daara ji ñëpp rek ñoo ko ànd. Ñun ñooy saytu wàllu téere yi, lépp loo xam ne nii comme na ko sëriñ bu mag bi daan waxe, lu noppi ñu fexe bam wér, wérlu ko ci barab yu wuute. Topp boobu waa daara ji ñoo ci jiitu, ñoom Sëriñ Njaay, Sëriñ Njaay, Ceerno Njaay, mbokk yi nekk ci ñi liggéey ci ñi nekk ci daara ji. Su ko defee nag xasida yi, liggéey bi dafa am, moom mooy dëgg-dëgg liggéey bi sëñ laaj da koy wax. Am na liggéey ay diiwaanu xasida yoo xam ne ni moom la Sëriñ Mouhamadou Mountakha doon mool. Xam naa sax duñ ci, dañ ciy gàttal rek, njagam sëriñ bi dafa sàkku ab émission boo xam ne nii mbokk yi nekk ci kër gi danañ fa yeble wala ñu dem fa ngir buñ ca eggee loolee danañ ko war a danañ ko leeralaale. Lu mat 90 diiwaan yu teg 100 bi mat na wala jigéen na bu manqué ñeent. Bu ko defee téere yooyu yëpp nag mën nga ni lépp, bépp mbind boo xam ne sëriñ mag bi bind na ko tam feeñ te nit di ci teg bët, Sëriñ Alaaji bind na ko, moom la dajale fii. Loolu yi moo joowoon Sëriñ Muntaxa ci mu ne da koy mool. Mool yooyu it mi ngi ci, àndoon nañ ci ak magam, digal ko ko mu di ko saytu, muy Sëriñ Xalil ak Sëñ Seex ak ñi ko àndal. Moo waral sax këru xaside gi nga xam ni ñoo ngi ko doon ubbi démb. Lam ca waxoon yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko keroog ba muy mool bañ ci njëkk a mool, ca la diglee ni nañ ko wutal ak kër. Kon liggéey boobu yi ñu xam ni mi ngi cosaanoo fii ci liggéey Sëriñ Alxaaji bi, lu mat a xam la, lu mat a leeral la. Liggéey na ci liggéey boo xam ni, waaye nag moom Yàlla daa dogal Sëriñ Tuubaa rek lay liggéeyal, ku xam ak ku xamul la ci yemale. Waaye nag bëgg na nit ñi xam ko nag ngir jariñu ci. Waaye moom la ko ca war mooy sell ak liggéey Sëriñ Tuubaa, moom ci loolu la nekk. Muy xaside yi, muy xam-xam bi yi nga xam ni da ko bind ci en arab niñ ko bindee ak firi meeg meññeen mi noonu ñu ko leerale woon léegi, ak tombi Sëriñ Tuubaa yi, yooyu yëpp, ak ba ci ay woy yi dégg ngeen léegi li ci Sëriñ Moustapha Gaye wax. Kon xam naa ma ànd ceeg sama mbokk mi nga xam ne ñoo ko seq, muy Sëriñ Maxtaar Sëy, moom it mu indi ci ay leeral. Sëriñ Maxtaar, ñoo ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Abdou Samad, bëgg yow it nga indi say leeral ci liggéey bi, ndax saa su ne yaa ngi ci xëy di ci liggéeyal sëriñ bi ni mu ko diglee. Sëriñ Xaadim Juuf it nga wuutu ko fi. Kon bisimilah, ñoo ngi lay déglu, bisimilah.
Bismillah, barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool, ba mbooleem naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa, suñu borom mottali lépp, barkeb Sëñ Tuubaa. Di ñaanal Sëñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne moo moom barab bi di As-Samadiyya, di ko ñaanal gudd fan ak wér moom it. Di ko ñaanal tamit Sëñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim mi nga xam ne moom lañ nekk tey ci barabam ngir feeñal ab liggéeyam. Ñoo ngi koy ñaanal moom it mboolem naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa it, suñu borom mottali lépp. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem murid yëpp rek, suñu borom mottali seeni naal. Di siyaare waa daara ji ñëpp, di siyaare ñi nga xam ne tamit ñoo ñëw fii ngir jël liggéey bi, di siyaare Sëñ Masamba miinu taxawal, di siyaare jëwriñu daara ji, sëñ Moustapha Gaye, sëñ Mon Njaay Ñang, ñoo ngi leen di siyaare ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp liggéey bi. Gannaaw loolu, comme ni ko sëñ Masamba waxee rek, liggéeyu téere yi moom daa yaatu yaatu goo xam ne day mel ne dañ say tënk rek, waaye liggéey la boo xam ne moom mëneesu koo teqale wala mënees koo leeral ci ay minutes yu néew, ndax day mel ne mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi mu fi daan liggéeyee. Ndax képp koo xam ne yor nga xalima rek di liggéey ci wàllu mbind, da ngaa mel ni ku fekk Sëñ Tuubaa si tool, fekk ko muy bay, nga jël gob bi ne ko Mbàkke in ma bayal la. Day mel ne Sëñ Alaaji noonu la def, maanaam mboolem liggéey bu Sëñ Tuubaa liggéeyoon, ni ko Baay Sàmba leeralee, wàllum xasida na ko Sëñ Tuubaa binde woon, binde na ko noona, tuxale ko ci ay diiwaan yu wér. Diiwaan bu ci nekk boo demee, xasida gu ci nekk boo demee ci diiwaanu Sëñ Abdu Lahat yi da nga ko ko fekk, boo ko fekkut it boo ko gëstoo si mag ñi da nga ko fa fekk. Mooy xasida yi yuñ dajale woon wala yuñ teqale. Li sëñ bi masoon a bind ci arab yépp it, maanaam bindaan na ko, muy ay bataaxel yu mu daan jox mag ñi, wala téereb xam-xam bu mu bind, ndax moo waxoon loolu, mbooleem ko aju ci moom digal na la nga xam lu say farata. Wax na nag téere ya nga xam ne farata yooyu ñu war a xam lu war nañ ko xam, téere yooyu man maa leen warlul bind ko. Téere yooyu ba mu ko bindee it, Sëñ Alaaji bind na lépp ci arab ni ko Sëñ Tuubaa bind woon, bind yax bi teg mbind mu leer. Sëñ Xalil Mbàkke di magam ak ñoom sëñ Saam Ndooka ak ñi fi new gaa yu baax yooyu, waa ko sëñ Abdourahman, sëñ Asan Sill, ñooñu ñëpp di ko jàppale si topp ga ba lépp wér. Gannaaw bu mu ko bindee noonu di mbindum arab mu leer mun mën a teg bët, mbind na ko mbindum olof mu leer naññ, tudde ko muy téere xam-xam yi, tudde ko meññet. Nga xam ne téere lam ca jële, ki nga xam ne amul jotu toog di jàng njànginu arab bi wala am njàng raw ko, moom bu xoolee mbindum olof mi mën koo jàng wala mu déglu bandi yi rek dana xam maanaam mi. Nga xam ne bu mokkalee meññetum Tazawudu Sixaar, day mel ne mokkal na Tazawudu Sixaar ba Sëñ Tuubaa bind. Bindee na ko noonu ci wolof. Gannaaw bi mu ko defee noonu ba noppi, def na ko lu ñu naan leeral, maanaam firi ko baat ak baat. Nga xam ne ndaw li nga xam ne jóg na ngir jàng, saa buñ ko saawee mu dem fàtte lan ko sax, dana mën a jël téere bi yër, nga xam ne du aajow muy dellu ca ko ko saawoon, waaye day yër téere bi rek, lan ko saawoon mu xool fa baat ba man koo xam muy leeru nàngam. Ba noppee tamit way na ko. Am na si ñoo xam ne waye leen dàqal, ndax wàllu musique dafa yàgg ci arab yi la woon ba tey. Ban moo tax sëñ bi day mel ne lépp lu mu def nasr, lépp lu mu nasr rek waxi jàmbur la woon jum jël da koy def nasm, waaye yitteem ci nasmu la jëm. Moo tax sëñ bi day mel ne dafa jël nasmu moom it, mboolem lu suñ bindoon it wayaat na ko. Ki nga xam ne moom ci musique wala ci way la mën a déggee li muy jàng, defal na ko ab way.
Xam naa bala ngaa jàll, comme noonu nga ko waxee, meññetum Tazawudu Sixaar ñu ngi ko doon laaj léegi sëñ Moustapha Ndiaye. Noonu mu ko defee meññen mi nga xam ne maanaam mi képp la indi te indaale woo arab bi, noonu la ko wayee moom it.
Waaw kay, waaw.
Waaw, noonu la ko wayee moom it.
Waaw, noonu la ko wayee.
Waaw kay.
Nga xam ne boo mokkalee way wi, boo mokkalee way wi lépp, baat boo wax ci way wi rek da nga mën a indi wesaroo ca meññit wa. Nga xam ne noonu la ko defee. Nga xam ne day mel ne téere bu sëñ bi defoon benn ci arab, def na ko ñeent.
Ok, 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 loolu mat a Leeral la ñeent.
waaw. Léegi def na ko arab ni ko sëñ bi bindee woon.
Waaw.
Def na ko leeral.
Waaw.
Def na ko meññet.
Waaw.
Way na ko.
Macha Allah. Waaw. Macha Allah. Kon loolu mooy téere xam-xam yi.
Loolu mooy téere xam-xam yi.
Waaw, nga xam ne te loolu ci wolof la ko def.
Loolu waaw, ci wolof la ko def.
Waaw kay, macha Allah.
Loolu ci wolof la ko def. Ndax silkul jawaahir rek.
Waaw.
Diyaafatul Xuddoos ak Tazawudu Sixaar ba Masaalik ak
Ba ci Irwaa un Nadim sax.
Irwaa un Nadim, waaw.
Waaw, téere sëñ
Waaw, Irwaa un Nadim bu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bi def na ko meññet. Nga xam ne waaw, waaw.
Kon xam naa ba tey njegam leeral nga ci wàllu xasida yi. Taxawaay boobu yi nga xam ne moom la ci taxawee. Leeral ci xam-xam mi. Dañ koy tënk rek ba ngeen dem ca émission ba.
Incha Allah.
Su ko defee kon nga indil ñu nag lenn ci, nga indil ñu ci nag lenn ci woy yi nga xam ne ni moom da koo jàppe dëgg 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 sëñ bi. Woy yi toll na noo xam ni ci kéemaan, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral te dolli ko kartan ak man ci barkeb sëriñ bi, moom sëriñ Alxaaji. Waaye mën nga ni xaside yi nu mu toll rek, xaside yi diñ naan ay 90 diiwaan ak nangam, 100 bu manqué tuuti. Li mu woy sëriñ bu mag bi fuufte na ko fi mu ne. Moom sëñ Alaaji ci wolof am déet?
Waaw koy.
Waaw, léegi nag bëggoon nañ nag loolu nga wax ci, nga indi ci tuuti. Ba noppi, yow it dégg nañ say band, daan nga jàng woy yi. Lu ci teew it nga jàllaleel ñu ko tuuti, bu ko defee ñu boole koog ñaan gi. Ndax waxtu wi fi mu ne mi ngi bëgg a jot, incha Allah.
Waaw, bu dee woy yi tamit, comme ni nga xamee ne maanaam diwaan yi, nga xam ne ni mu bindee diwaan yi, nga xam ne diwaan bu ci nekk.
Ak tur yi.
Ak dana ko def lu mat 313 pages. Bu dee diwaanu xasaay di.
Waaw.
Way yi tamit day mel ne da cee roy sëñ bi ci loola. Fi ne diwaan bu ci nekk, diwaanu way bu ci nekk. Si misaal, boo jëlee diwaan bi mu tuddee Siitaati Xalimay Sëñ Tuubaa.
Nga xam ne Siitaati Xalimay Sëñ Tuubaa.
Waaw kay, nga xam ne la tudde diwaan bi.
la tudde diwaan Maam xalimay Sëñ Tuubaa yi, maanaam moom la siitaat def ko ci wolof, woy ko nangami ñaata bayit wala ñaata paas.
Nga xam ne paas yi dana doon 313 pages.
Macha Allah.
Nga xam ne léeg-léeg tënki it, léeg-léeg mu tënki xasida gi borom Tuubaa. Léeg-léeg jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Léeg-léeg mu ne màggal gi.
Dëggal.
Léeg-léeg mu ne dëggal yaakaar yi. Léegi am na si tënk boo xam ne sax maanaam tënk yu yéeme yoo xam ne léeg-léeg mu jël xasida. Yenn saa yi mu jël mu ne wal taj'al dunya liyal masaaliha xaidatan habdan xadiman saaliha. Léegi araf wu ci nekk mu way ci ab sëriñ bi ab way. Waaw. Léeg-léeg tamit mu jël 10 isib. Ci misaal day jël 10 isib.
10 isib.
Jël faag yi def ko aw bayit.
10 xisib.
Waaw, 10 xisib.
Maanaam jëmmi 10 xisib rek. Jël faa gi def ko bi, kaaf gi mu def ko bi, xaa gi mu def ko bi, zaa gi mu def ko bi, baa gi mu def ko bi.
Waaw kay.
Macha Allah.
Waaw, léeg-léeg
ba ma 313 pages.
Waaw.
Te loolu doon nangami diiwaan.
Loolu diiwaan yi bari na bari goo xam ndax maa ngi fàttaliku 5 at sa gannaaw. 5 at sa gannaaw. Daa am diiwaanu Sururu Saalihin Saakirin. Boobu dama ko doon sotti. Ma koy sotti ñëw si sëñ bi. Ne ko dama ko bëgg a def bande. Fekk na man booba rek laa ci yor, def naa ne sëñ bi it benn booba it maa ngi jàpp ne moom rek la ci def. Waaw, mu ne ma yii de yii. Te diiwaan bi toll na ne fulkul masun. Mu ne li ma ci def ëpp na 40.
Allahu akbar.
Waaw, booba loolu la ma wax. Waaw, daan ne ma xanaa xamoo ne lii ma ci def diwaan yi fii ne moo ëppagun diwaanu xasaay di. Booba loolu la ma wax.
Te Booba léegi moom na 7 at.
booba léegi moom mën na 7 at moom. Waaw, 7
Te moom da koo jàpp bi nga xam bis bu set bu xëyee.
Waaw koy.
Ak la muy woyee, macha
Waaw, bis bu set ak ba ci at mi jàll rek. Boo xoolee ci téere yi, da nga ci xool way yoo xam ne ca la. Te tab diwaan lay doon. Waaw koy. Waaw.
Léegi nag kon xam naa sëñ Maxtaar, da ñuy sëñ Alaaji, yàlla na Yàlla guddal aw fan.
Amiin, amiin.
Da ñuy indil tuuti rek ay bayit ci kii bi, incha Allah. Maa ngi jégalu bu baax. Ci loo nga jàngal ñu tuuti rek, incha Allah, ci ay woyam. Yàlla na ko Yàlla dolli kàttan ak man. Yàlla na ko sëriñ bi nangul.
Amiin.
Barkeb sëriñ bi. Sëriñ bi wane lii di yàlla na ko Yàlla gën a kartanal muy sëriñ Abdou Samad. Yokk ko te sàmm ko te aar ko. Ak mbooleem taalibe sëriñ Tuubaa yi, rawatina sëriñ Mouhamadou Mountakha. Kon sëñ Maxtaar, bismillah, nga am yooyu ci kii doog a kii.
Bismillah, barke. Man damay way sëñ bi di ñaan di ko reeloo. Man damay sant sab sëriñ di ko feeñal. Dàq nay coono andi mbég andi ay yiw. Far na bàkkaar eskey sëriñ bi ñu niital. Man sama gru saa jëf yi ak lu may am. Moo ko moomoon, moomoom ma may ki ma feeñal. Man samay may day ñëw di sax di ma reeloo. Moo waral sant naa bu wér ki ma leeral. Yal na may dolli mbég yu rëy duna xawfin. Yu amul gàkk may ku wér di ko màggal. Yal na may dolli ndax ma am li ma yaakaar. Duna xawfin ci weer wi teew dolli mag pal. Man samay mbir moo yor ko mooy ki ma dooleel. Bind naa loolu yooni yoon di ko tegtal.
Moo demoon baafalin, moo demoon baafalee ki kooka, moo demoon baafalee ki konga ba dëppaat. Làq nay ndam moo màgg mooy ku ñu jiital. Moo demoon baafalee ki konga ba dëppaat. Làq nay ndam moo màgg mooy ku ñu jiital. May na may mbég moo tax ma sax di ko way tey. Man samay way day dolli mbég di ma géejal. Man su may way saa waaja gis leen xéewal. Loolu moo tax may sant fii leen xéewal. Mayi jeextil luñ lim limit duñ ko jeexal. Xaadimay géej gi moonu wër mayi xaajul. Maase leen sant sëñ bi tax mayi jeexul. Moo di xaadim danaa ko wax mayi jeexatil. Maase leen sant sëñ bi tax mayi jeexul. Moo di xaadim danaa ko wax mayi jeextil. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi.
Jërëjëf, jërëjëf. Ok, kon mbokk yi, xam naa ñu ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax, tey santaat baax, te xam ni tey nag dañoo ñëwoon ci sunu barab, muy barabu kër sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, barab bu nu miin, bu nu yaakaar, bu nuy dund, bu nuy dundal sunu xol, sunu ruu. Di ñaan Yàlla gën koo dolli kartan akuk wér akuk man, ba liggéey bii muy liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi gàttandu ko ci, defal ko ci lu kawe njort. Kon sëriñ Moustapha, xam naa bu kiyee rek nga ñaan, ma ne jëwriñ, bu ko defee nga ñaan, ñu daal di mën a tàggoo. Sëriñ Abdou Lahat, ñi ngi àndoon ak sëriñ Abdou Lahat moom sëriñ Abdou Samad ci liggéey bi. Kon ñoo ngi santaat baax, di taaxeerlu kon loolu yi sëriñ bi nga xam ne mi ngi koy sàkku ngir émission boobu nga xam ni war nañ ko def ginnaaw suba ci guddi. Bu gaaw. Waaw kay, kon sëñ Maxtaar, léegi dañoo bëggoon nga jaaral ñu ci li nga xam ne ni sëriñ Alaaji def na ko ci ay téere nga xam ne moo ko bind ci loxol boppam, comme ni nga ko waxee woon, te mi ngi koy def kaset yi, yooyu yëpp it nga leeralaale ko fii. Su ko defee njëgam loolu mooy bëgguk sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad, lu ñu yàkkamti yàkkamti it ñu dox, ñu jaar ci ak bëggam ba mu àgg, bañ koo sorxo sorxo. Waaw, kon bismillah, leeral ko ñu doog a ñaan.
Waaw, bu dee téere yi, téere yi nga xam ne la, yi téere yi nga xam ne, xam nga téere yi dafa am ay pàcc. Waaye bu dee fii dafay dajale téere, ndax am na ci téere yoo xam ne maanaam ci sëñ bi, ci lu mel ne Tazawudu Sixaar, xam nga yooyu sëñ boo ko bind bindaat ko. Da ci am téere yoo xam ne nag day mel ne moo koy bind ci xam-xamu boppam. Day mel ne moo nekk fii. Lu naan liggéey xasaay di ak yoonu jàmm ci leeral mbirum gàmm. Ak Tazawudu Sixaar wa subaan ci leeral mbirum tamxarit ak ramadaan. Ay leeral ci xasiida ak Izaa Jaa Nasrullaahi, jaar-jaari borom Tuuba waaye ak wesar, dundug borom Tuuba waaye ak wesar, Tuxfatun Niswaan, dëggal yaakaar yi, Tasiilul Manaafi, moom daanaka du sore rek téereb Sëñ Suhaybu bi, Xuratul Ayni, Fatul Mannaan, Fatul Xadim fii siirat Seexil Xadim. Fatu yi yëpp it ay sir la: Fatul Alim, Fatul Xalim, Fatul Hakim, Fatul Azim, Fatul Rahmaani Rahim, Fatul Hayyil Qayyum, Fatul Alimul Xadim, Fatul Karim, Fatul Baaxil Xadim, Fatul Rahim. Bu si topp, bu si nekk fii siirati Seexil Xadim moo ci topp. Waxtaane borom Tuuba, diyaafat sa juróomi xaaj la, diyaafat sama diye juróom-ñaari xaaj, jataayi texe 18 xaaj, garab ak Tuuba 10 xaaj, Nahjul Xawim, dooley mbindum Sëriñ Tuuba, Tanbihul Mara, Tanbihul Xaafilin, saafaras bàkkaar, Miftaahul Xuyub, Mañ moon Nóoreyni, Isaalatu sakki ci korek tabaski, Irsaadatul Ilahiya, Wasaayal Mardiya, yoonu murit, tàmbali murit, xaajalum murit, daytalum murit, baasin moom ci ijji la jëm, Siraajul Wahaaj, Fathul Fattaax, waye ak wesar, Safinatul Amaan, waxtaan ak alquran, njàngaleem sëriñ bi, nubzatun min xayaati cheikh, ziyaare sëriñ Tuuba, yoonu gaañu baax ñi, ziyaatatu zeyni, faratay diine, xuratul ayni, ndimbalul ku bëgg a mucc, sururu saalihin, ndimbalul way sonnee, miraas.
Macha Allah. Lii moom nga xam ne lum taalif la ci xam-xam
ci moom, waaw kay, waaw kay. Waaw. Bokkut ak
yi ñu fi njëkkoon a wax. Bokkut ak yi ñu fi njëkkoon a wax ci diwaan yi. Waaw.
Kon bu dee diwaan yi tamit bu aajoo lim.
Ah, waaw, bismillah. Waaw, lim ko, lim ko, lim ko, waaw. Lim ko, limal diwaan yi.
Bu dee diwaan yi du kii.
Waaw, ci ñu leeral balaa lim bee ñëw, ngir mbokki taalibe yi ñu ko yittewoo ak ñi xamagul ne am na, ñu xam ne lii am na, ndax liggéey bi dafa rëy rëy goo xam ne ñenn ñi waxtaan yi kese lañ xam, defe ne Sëñ Alaaji loolu la def. Am ñoo xam ne jàpp na ne diwaan yi rek la def, waaye ñu xam ne liggéey bi am na. Lu ci amul ci jaaykat yi, bu ndikkee fii ci waa daara ji, incha Allah taala, lu ci jàppandi dañ leen ko jàppandalal, incha Allah taala, ñu xamee ko noonu bu baax a baax.
Waaw. Bu dee diwaanu xasaayid tamit, diwaanu Mafatihul Jinaan wa Maxaalixun Niiraan, juróom-ñaari xaaj la. Diwaanu Minanul Baaxil Xadim, diwaanu Muqaddamatul Kubra, diwaanu al Muqaddamatu Suxra Nazmiya, diwaanu Maraaxil Amni wa Saada,
Kon xam naa bala ngaa jàll rek, nga tàmbaliwaat lim boobu. Ñu xam ne lii muy bëgg a lim, loolu moom ci xaside yi, diiwaani xaside yi képp la. Waaw kay, bismillah Sëriñ Maxtaar, ñu déglu ko kon incha allah. Xaside yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko def, moom lañ leen di limal nii. Bismillah.
Diwaanu muqaddamatul xidma, diwaanu matlabu sifaayi, diwaanu matlabul maqaril asna, diwaanu miftaaxul muna wassul, diwaanu mafatihul bisri wal amni wal janna, diwaanu mawaahibu naafi fi madaahi saafi, diwaanu almanahili saafiya li kulli zamanin fi maqtira li kulli man yaqra'ul quran, diwaanu almasrabu saafi fi madhil mustafa al kaafi, diwaanu miftaaxu nasri, diwaanu muqaddamatul muna wassul, diwaanu manahijul falaax, diwaanu matlabu taqabul, diwaanu mafatihul futuux wal fuyud, diwaanu miftaaxul fawzi wal anwaar, diwaanu masalikul jinaan, diwaanu matlabul fawzayni, diwaanu fatul mukarrimil baaqil badi, diwaanu fatul xafaar, diwaanu fatul fattaax, diwaanu fatul fattaax al alim al xabir, diwaanu futuhaatul baaqil fattaax, diwaanu futul fattaax al alim, diwaanu faydul alim al xabir, diwaanu fawzul muti, diwaanu futuhul mukarrim, diwaanu faydul xanil muxni, diwaanu faydul baaqil xaaliq, diwaanu fatul badi, diwaanu tabyid ma nusxa min al qidam, diwaanu attadarru al mustajab, diwaanu tajribul xalab wal midaad, diwaanu tajribul uqul, diwaanu tuxfatul awwah fi taxmis astaxfirullah, diwaanu tuxfatul mutadarrin, diwaanu tajribul xalam wal midaad lit tufuuf, diwaanu nazmu nuuru daarayni, diwaanu nuzhatul aashiq, diwaanu nazmu silsilatul kiram, diwaanu nuuru daarayni, diwaanu ilhamul latiful xabir, diwaanu islaahu daarayni, diwaanu ilhamullahi, zaadul musaafir, waquutul xaadir, diwaanu alxidmatul mutahara, diwaanu hazi ibadatun sanatun liman la yaquzuhu nawmun wala sina, diwaanu wakaana xaqan, diwaanu sullamul busar, diwaanu sullamul fati, diwaanu sullamul wusul, diwaanu sullamul janna, diwaanu sullamul xufraan, diwaanu hisnul labraar, diwaanu xadaiqul fadail, diwaanu hijaabu daarayni, diwaanu hijaabu muulil inaaya, diwaanu daful xuyub, diwaanu durru samin, diwaanu daful makri wal ana, diwaanu bidayatul xidma, diwaanu tardil waayil qahar, diwaanu wasilatul rubuh, diwaanu ataayal baaqi rafi, diwaanu kanzil muhtadin. Yooyu ñooy kii.
Xasida yi.
Ñooy diwaanu xasaayid yi nga xam ne ni nga ko waaw, des na diwaanu taysiru asir, diwaanu tawbatu nasuux, aljaalibatu lil futuh, ak diwaanu tawbatu nasuux, aljaalibatu lil anwaar wal futuh, diwaanu taysiru muassarul maamul, diwaanu tanwiru sudur, diwaanu jaalibatul maraaxib, diwaanu jaalibatul saada, diwaanu jaalibatul masarra, diwaanu jaalibatul maziyaati, diwaanu jazbun ila naafi al jamil, diwaanu aljannatul aajila, diwaanu jazbul qulub, diwaanu jazaullahi al baaqil mukarram al akrami li abdihi wa qadimi abdihi raaqil mukarram, diwaanu jaalibatul buruur, diwaanu jazaul baaxir, diwaanu diyaafatul baaxil karim, diwaanu addiyaafatu samadiya, diwaanu safinat amaan, diwaanu saadatul muridin. Yooyu ñooy diwaanu xasaayid yi. Bu dee diwaanu olofal yi tamit, maanaam yii la: sururu saakirin, sururul xaamidin, sururu raaji, muurum muridi, dalaayilul xayraati, màndal xol yi, mixlaaxu surur, tàmbali mbégte yi, yokkaay pësteef yi, tàmbali xéewal yi, gaaluk texe, demuk njàqare yi, àjjanay àdduna, gaaluk mucc, mbégtam Maam Jaara, garabuk Tuuba, ñaanal Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba amul morom, tànnuk Yàlla subhaanahu wa taala, leeruk Sëriñ Tuuba, ndimbalul Sëriñ Tuuba, xéewaluk Sëriñ Tuuba, mbégtib santkat yi, jataayi texe, aynu rahmati, géejug Sëriñ Tuuba, sifaawu sudur, diyaa uddur, texe muriidi, naanukaayu muriidi, pàgguteefu muriidi, surur, yomukaayub santkat yi, mawaahibul laduniya, manahijul munir, ujuru sakirin, irsaadu salik, masaliku taysir, bisru hamidin, ñaanal muridi, sawaabu sakirin, ajru sakirin, kaamilu muridi, njiitul liggéey bi, mbégtem daaru rahman, buntum may yi, mbégtem jannatul maawa, tàmbalik liggéey yi, tawfiixul Sëriñ Tuuba, liggéeyal Sëriñ Tuuba, reeloo Sëriñ Tuuba, leeri xasaayid yi, màggaluk Tuuba, anisul amil, tafsirul xadim, mbégtem daaru salaam, mbégtem daarul xuddoos, mbégtem daarul minan, mbégtem daarul mannaan, mbégtem daarul moxti, nuurul munir, nammeexul muridi, zaakal basiru, feesal xol yi, surural ulama, irwa un nadim, minahul miskiya, buxyatul muridin, minanul baaxil xadim, riyaadu saalihin, ganak baraxlu, meññetum muridi, mbégtem Sëriñ Tuuba, meññetum gémmiñ ñi, sururan li kulli raay, mbégtem baraxlu, leeru xel yi, siitaati xalimay Sëriñ Tuuba, waxtaani Sëriñ Tuuba, yombalug waxambaane yi, anwaarul quddusiya, bisrul qudamaay, misbaahu saalik, yóbbalum ndaw ñi, yóbbalum mag ñi, yoonu ku bëgg mucc, yeesal yu ràpp yi, xikmatun baalixa, njëriñul xiini, kanzul kunuz, mbégtey màggal gi, rootukaayu muriidi, taarub Sëriñ Mor Anta Sali Kan, miftaaxul bisri, miftaaxul surur, njëriñul nawet yi, barkeb Sëriñ Tuuba, jaasi Sëriñ Tuuba, mbootum téere yi, bàqub Tuuba, tooyal xol yi, meewum Sëriñ Tuuba, maanaam téere yi, Ahmadul Hamidin, mbégtem muriidi, tawfiixul waa Tuuba, tàmbali mbégte yi, saadatu daarayni, leerug Tuuba, saafaras muriidi, dolliku mbégte yi, ndoxum ngëneel yi, àjjanay àdduna, waamay xéewali, sàqum muriidi, fajtal tawat yi, meññatum Tuuba, sonnal Sëriñ Tuuba. Yooyu ñooy diwaanu kii.
Loolu mooy diwaan yi nga xam ne egsi na rek.
Waaw kay, waaw.
Waaw, yi ñëw, yi nga xam ne egsi yi mën a lim. Moo nekk noonu diwaanu wolof yi. Léegi diwaanu xaside yi moom la njëkk a lim noonu.
Waaw, mu ngo kon xam naa.
Mu fàttali ne diwaanu xasida yi turum tudd noonu diwaanu nangam mooy bopp téere bi, waaye ci biir téere bi lu mat 300 téere mi ngi ci biir ci xasida yi. Ñu leeral laa loolu. Waaw, lu mu néew néew dana ma 313 pages, am na sax yu ëpp. Kon ci biir xasida yi bu ñu jàpp ne diwaan bi rek mooy gën xasida googu, waaye xasida yu bari moo nekk ci biir.
Waaw, xam naa foofu liñ fi leeral mooy comme ni ko sëñ Moussa waxee, bu nee diwaanu nangam, ñu xam ni diwaan bi mooy ubbi xasida gi, mooy bopp xasida gi, waaye mooy tàmbali gi. Waaye na nga xam ni ci biir nangami téere mi ngi ci, boo ko doon lim dana doon paas yi 313 paas. Waaw, yu am na yoo xam ni fukki waaye ñaar la, 13 yi ëpp na ko. Waaw, loolu nag moom lañ doon wax léegi rek, bañ ko leeralee Sëriñ Muntaxa, looloo ko sooboon ci ni faaw rek nañ ko daal di mool. Ñu xam ni it képp koo xam ne yaa ngi gis liggéey bi, xam ne liggéeyub Sëriñ Touba la. Sëriñ Alhaaji nee na moomu ko, liggéeyub Sëriñ Touba la. Képp koo xam ne am nga ci yitte ci tasaare ko it, boo ñëwee bu soobee Yàlla dana amul jàppandi bu baax a baax a baax, ndax loolu képp la ci bëgg. Defu ko ba noppi teg ko fi nii rek di ko xool, dafa bëgg nit ñi jariñoo ko, taalibe murid yi jariñoo ko. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw, di sant nag bu baax a baax sëñ Moustapha, ñoo ngi lay sant bu baax sa taxawaay mi nga xam ni yaay njiital liggéey bi, ak sëriñ Mën Ndiaye ak sëriñ Adama Diaw ak sëñ Moustapha mi fi nekk di jàngale, sëñ Moustapha Diagne, sëñ Moustapha Ndiaye, sëñ Gora Diop ñi àndaloon ñëpp rek, ñoo ngi santaat bu baax a baax. Kon ñu jox la su kàddu gu mujj nga ñu yemale foofu, ndax sëñ bi it noppeegul, dañuy dafa bëggoon bu kii it ngeen yebale foofu ca télé ba ni mu koy defee ak ñëpp rek, mu def ab émission. Su ko defee loolee it li ci des lépp danañ ko gën a, ndax dafa xaw a bette, danañ ko gën a mën a teeluwaat nose ko ba mën koo leeralaat bu baax a baax a baax. Waa kay, kon sëñ Moustapha, sa kàddu gu mujj ak say nga def ñaan ba noppee, bismillah.
Waaw, alhamdulilah ala kulli xaal, doole sant bu baax, sant Serigne Touba, di sant Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou ci yaatal gi mu yaatal liggéey Serigne Touba bi, ci am ci yéene lool ak pas-pas, ndax bañ xàmmee gud ne war nañoo liggéey Serigne Touba ci xasida yi sax, gis nañ ne moom fu mu gisee bis bu rafet wala bis bu baaxoo jàll ay ñaan da koy def. Tam xarit mu wax la ci gën, màggal mu wax la ci gën, gàmm mu wax la ci gën. Loolu yéene nit ñi njariñ la, ba mu yóbbu ko ci buy wax sax mu ne di filmer ko ngir mu yaatu, àgg ba ci mu dem ba am ab site tuddee ko As-Samadiyya, dem ba far am télé. Ñuy ñaan suñu borom yaatal ay mbiram, yaatal ab liggéeyam ba ni mu ko bëggee, liggéey Sëriñ Tuubaa bi yaatu foo kawe njort, ndax Sëriñ Tuubaa amul frontière, fépp la nekk. Ku ci nekk di liggéey rek, ñoo ñaan suñu borom dimbale ñu ci bu baax a baax, may ñu kàttan ak wér ba ñun tim ñu bokk ci ñi yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci ginnaaw Sëriñ Alaaji Mbàkke mi Xaadimu Xaadim. Di gërëm bu baax sëriñ caméraman bi ak Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Sëriñ Abdou Samad mu taxaw liggéey bi, ñoo koy sant di ko ñaanal suñu borom dëgëral leen te yéene wajur yi ñoom ñu àggale, wajur àggale seen yéene ci njaboot gi, njaboot gi àggale seen yéene ci wajur yi ci barke Sëriñ Saliou. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kon xam naa kon suñu kàddu gu mujj ñu jox leen sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Abdou Samad mi ñu àndaloon. Bu ko defee mu bisimilah waa sëriñ bi, bu ko defee moom la ñu àndaloon ci liggéey bi, mu indi ci ay kàddu te def ñaan ñu tàggoo ba kii ak jàmm incha allah.
Waaw, ñu jëfe ndigal li rek, ñu jëfe ndigal li rek. Xanaa di sant ci liggéey bu baax a baax rek, di xëy na di yéemal Sëñ Tuubaa ci liggéey bu demee nii. Ngir daanaka dama ci duñ wax sax, waaye ndigal li rek. Waaye liñ ci yéeme sëriñ bi daal mooy day mel ne kiimaan la ci kiimaan sëriñ bi rek. Waaw, ndax lii moom day mel ne sëriñ bi la ñuy yéem, mu far def ku ñuy yéem moom. Sëriñ bi la ñuy far di yéem, moom mu far def koo xam ne dañ koy yéem. Waaw, moo tax sëñ mënee su ko takk fenn daal, loolu rek lañ ciy barkeel rek.
Kon ñu naan ñaan incha allah. Amiin amiin.